أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Waa daaray internat Institut Islamique Iqra, sant nañ bu baax Buur Yàlla, saa seeni sàkku fi xam-xam, lu wa di xam Yàlla sa gën, lu wa di mokkal Alquran mooy seen kilifa di li ci gën. Nekk ndaw teewul bëgg xam-xam, ñun dañuy fonk ndey ak baay, jub dëggu yaru boole saate. Alquran mooy di suñu waay, dëppoo moom doy na xam-xam. Léegi ndongo mooy di mokkal, bañ a ko ka jaaxaan, bañ a ngisal, fonk ustaasam, bañ ko yàqal, lu mu wax mu ne waa ngir xam-xam. Dansu buñ ko jox mu góorgóorlu, watu ko boole di farlu, lu ko fa mën a dal, lu mu ñaxtu, li ko jar moo di am xam-xam. Tumuranke bu mën a dal ndongo ci daraja ànd ak ci coono, naka sante Buur bi Yàlla, li ko jar moo di am xam-xam. Jërëjëf waajur yi bu baax, ñooñu teel a tegtal ma dëkk di ñu soñña ka ñaax ngir ñu farlu ci xam-xam. Su may lekk, su may naan, su may jàng, su may naan, damay yaru maytu safaan ngir ëllëg ma am xam-xam. Am ay teggin war na ku ne, rawatina ñun Di gone suba ñun ni ñooy dooni lu ne, farata la ñu wut xam-xam. Yàlla nañu Buur Yàlla taxawu, musal ñu ci ndog, ñu defaru, ñu xam Yàlla, xam Yonenu, saa si li war borom xam-xam.
Ya Rasulallah, tawallana وادخلنا لساقة مولانا، حدثنا سرا وإعلانا. إياك المصدر والمدد يا رسول الله يا سندي. أنت المقصود ومعتمدي، كل الأبواب لقد أغلقت. أنت باب الأحد الصمد يا رسول الله فهذبنا. والبعد حجاب يعذبنا من أجل الله فقربنا. واملأ للقلب من الرصد يا رسول الله يا سندي. أنت المقصود ومعتمدي، كل الأبواب لقد أغلقت. أنت باب الأحد الصمد يا رسول الله مغيبنا. ولآل البيت موالينا، ولفضل عطاك مساكينا. فاخضع بعطاك لنا رفدي يا رسول الله يا سندي. أنت المقصود ومعتمدي، كل الأبواب لقد أغلقت. أنت باب الأحد الصمد، أنا العينين محبوبي. ذكره خمر ومشروبي، لا يحقق لي يا مطلوبي. ذروة الروضة ولمس يدي يا رسول الله يا سندي. أنت المقصود ومعتمدي، كل الأبواب لقد أغلقت. أنت باب الأحد الصمد، ما رأت عين وليس ترى مثل طه في الورى، في الورى بشرا، خير من أوفى سرى إسرى. خير الآباء والجدد يا رسول الله يا سندي. أنت المقصود ومعتمدي، كل الأبواب لقد أغلقت. أنت باب الأحد الصمد.
Noo ngi fii Ci daara internat institut islamique Iqra. Ñuy ñaan suñ borom guddi gi nga xam ne moom la ñuy màggal, yàlla nañ ko yàgg a fekkee at yu bari tey yokk ci biir ak ci biti ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy guddi gi nga xam ne ci la yàlla suñ borom dogal mu gane ci àddina, indil àdduna teraanga joo xam ne buñ ko xamoon ñépp a koy topp, ñépp. Waxoon na moom yéen saa sam ne kullu ummati yadxuluna janna ila man aba, xiila wa man yaaba ya rasulallah, mu ne man ata ani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Sama xeet wépp dinañ dugg àjjana ba mu des ko bañ. Ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kan mooy bañ àjjana? Mu ne ku ma topp dugg àjjana, ku ma mooy yow yaay ki bañ. Kon mu mel ni topp gooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li lay musal. Ñun ñi di ay jullit gëm ko, wóolu ko, doyloo ko, li ñu war mooy ñu gëstu ko te topp ko topp bu rafet, topp ko topp bu mucc ayib. La moo ñu ciy dimbali nag mooy ñu waxtaanal ñu ci dundam, ñu gëstu ko, jàng ko, xam ko, rawatina nag ci at yi nga xam ne ci ngeen toll. Ay xale ngeen, xamagoo leen lu bari, seen waajur am yaakaar ci daara ji indi leen fi, diir bu gàtt ngeen delluwaat war a yóbbaale xam-xam, yóbbaale yar ak teggin, rawatina nag xam bu ngeen di xam kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ngën ji mbindeef, gën a rafet ñépp ay jikko. Xam bi ngeen koy xam mooy tax ngeen mën a góorgóorlu ci situation bu ngeen mën a nekk, xam ne li leen war mooy nuru kilifa gu tedd googu yàlla baaxeñ. Moo tax ñu xalaat ne tey la guddi gàmmu, Seydina Aliou Bari mi ngi nii toog di boroom xam-xam, tey nekkul koo xam ne sax dafa toog fii toogaayu ku bokk ci yëf yi, waaye ku daara ji soxla la. Yéen xale yi soxla ko, ñu itam ñu soxla ko ngir mu waxtaanal ñu ci kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dogal mu liggéey ci téere boo xam ne téere bu ama am solo la, te jàpp naa ne képp koo xam ne am na cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo war a dawal, muy téere bu mu bind ci dundub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mat naa yër lool, rawatina mu bind ko ci wolof, ndax téere yi ñuy jàngal siira yonent bi mën naa ne yu ci baree bari ci arab la. Buñ ko firee, firi bi français lay doon wala anglais lay doon, te ñun waa réew mi làkk wiñ gën a xam mooy làkk wolof. Kon jàng xam kan mooy yonent bi ak na la doon dundee lu ama am solo la, te liggéey na ci liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla bu mucc ayib la, ñépp a ko ci war a delloo njukkal. Ñu koy ñaanal suñu borom dolli ko barkeelal xam-xamam, lu mu yéenee liggéeyal lislaam yàlla na ko ci yàlla defal tawféex ba mu kawe njort. Su ko defee nag moom la ñuy dalal, moom moo war a def waxtaan wi ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lum ñu ci baaxee ñu déglu ko bu baax te fas yéene tari ko ci suñu dund, ndax jaar-jaar yonent bi lépp yiw la, jaar-jaar yonent bi lépp mbaax la, rawatina buñ ñu ci nettalee loo xam ne dafay dolli suñu cofeel ci moom, dolli suñu bëgg lu baax, dolli suñu ragal yàlla. Su ko defee li ñuy tàmbalee waxtaan wi it mooy sant bu baax mbooleem waajuru ndongo yi nga xam ne ñoo wóolu daara ji ba indi fi seen njaboot ba liggéey bi ak si fii. Jombulit am na xale yoo xam ne waajaloon nañ leen ngir ñu jàng alquran njëkk Seydina Aliou Bari def waxtaan, ñoom la ñuy woo ñu barkeelu ci ay aaya alquran, buñ noppee nag ñuy soog a dugal waxtaan wi incha allah. Kon sëñ Ibrahima Diop mën naa waajal, sëñ Modou Mbaw mën naa waajal, ak soxna Mati Seen, ñoom ñett ñooy barkeelu ci alxuraan. Buñ ca noppee nag jublu ci waxtaan wi incha allah. Guddi gi yàlla nañ ko yàlla suñu borom nangul, ñu yàgg koo fekkee tey yokk ci biir ak ci biti. Di sant mbooleem ñi seqal liggéey bi nag, ci jàngalekat yi, ci surveillant yi, ci jàngalekat yu jigéen ñi muy ustaaza yi, sayda yi, ak jigéen ñi nga xam ne ñooy toppatoo barab bi di togg di ñu jàppale ci wet yu baree bari. Ñuy ñaan suñu borom doole barkeel liggéey bi ba luñ ci yéene yàlla def mu kawe njort ba yeneen ak yeneen ci ngëneel ak i tawfeex dolli ko ci darajay laa ilaaha illallaah Barkeb alquran, barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi almudir, di ki nga xam ne moom mooy muassis bi ci daara ji di Institut Islamique Iqra, di Sëriñ Alaaji Jibi Sey. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ci teg mbooleem personnel yi nga xam ne Yàlla àtte na ñu ngi ci barab bi di fi liggéey. Di jël ci nuyoo bu tedd boobu xaasal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy asatisa yi, di ñi nga xam ne ñoo fiy jàngale alquran, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gën ci xeet wi. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon na ni jàng alquran baax na lool, waaye nag ci biir ñooñu jàng alquran li ñuy baax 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 am na ñu gën seen biir. Ñu ne ko ñooñan la? Mu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale alquran. Kon ñu ngi ciy nuyu ustaas yooyu, di leen beral nuyoo, di leen beral cant ak ngërëm ci seen liggéey bu am solo boobu. Di ci beral nuyoo tamit yaa sayda yi nga xam ne ñoom it ci jàngalekat yi lañ bokk. Di ci beral nuyoo tamit ñi nga xam ne ñoo fi yor wàllum njàngum français bi, ñi nga xam ne ñooy jàngale français ci institut bu mag bi, nga xam ne xale yi dañoo boole ñaar, di jàng alquran di jàngale français, muy ñaar yoo xam ne nag dees na ko soxla ci dundu gi.
Ba tax na ñoom tamit monsieur yooyu nga xam ne ñoom ñoo gérer njàngum français bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen beral nuyoo. Di nuyu tamit surveillant yi nga xam ne ñooy jàpp ci yar gi, ñi nga xam ne ñooy saytu xale yi, di leen bàyyi xel ba lépp loo xam ne lu leen di jëmale kanam la, lu leen di yokk la, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Di nuyu soxna yi nga xam ne Yàlla dafa àtte ñoom it dañuy jàpp ci liggéey bi bu baax. Nga xam ne jàngalekat yi buñ toogee fu set, sol lu set, lekk lu neex, soxna yooyu seen loxo mu ngi ci biir mbir moomu. Kon nag damay faral di wax ni rek daanaka barab bu ay nit daje dafa liggéey dafa mel ni garab. Garab nag mun nga bañ a xam yow mi taxaw fee di xool bànqaas yeeg xob yi bu ci nekk lan mooy njëriñam, waaye bu ci nekk moom am na la muy njëriñ. Kon nag ñu ngi jaajëfal mboolem personnel bi, di jaajëfal mudir, di jaajëfal ay njabootam. Te bu ñu waxee ñooñu mun nañ ne soxna yi dugg nañ ci biir, ndax ñoom it ci liggéey bi lañ bokk. Ginnaaw loolu dañoo war a waxtaanee koo xam ne lépp lu ñu am wala ñu mel ko tey mun nañ ne sabab bi moom la. Dañuy waxtaanee koo xam ne suñu jëmm yi bu wuteeg ay jëmmi mala, moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla waajal ngir mu waajal ñu. Kooku mooy kan? Kooku mooy sayyidina wa nabiyina wa habibina Abil Qasim Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kooku la ñuy waxtaanee tey. Donte ni mudir mi nga xam ne moo ñu sas waxtaan wi, mun nañ ne moo ñu ko gën a xam, xanaa dafa baax rek dañu ko jébbal. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bahrun la saaxila la, moom mooy géej goo xam ne amul tefes, da ngay nuur nekk di nuur ba fu sa kàttan ak sa doole yam nga taxaw fa. Yonent boobu nag boo gisee ñu war koo waxtaanee pour ngeen xam moom mooy kan, waaye boo gisee ñu war a waxtaanee yonent boobu pour yéen seen bopp ngeen xam ne amoo leen beneen idole, amoo leen beneen royuwaay ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yonent boobu ñu war a waxtaanee yonent la bu mat boo xam ne ku nekk la nga doon jàppal ni mën nga ko roy ci moom, ndax moom lépp lu doomu aadama di doon ci kaw suuf ci lu am njëriñ, ci luy jëmale nit kanam, luy jëmale société kanam, yonent boobu nekkoon na loola. Lan laa bëgg a wax foofu mooy yow mi bëgg a nekk président, jàppal ni yonent bi nekkoon na président, te des na ko leeral ci biir waxtaan bi. Yow mi bëgg a nekk général buy jiite xare, jàppal ni yonent bi nekkoon na ko. Yow mi bëgg a nekk père de famille, jàppal ni yonent bi nekkoon na ko. Yow mi bëgg a nekk jàngalekat, jàppal ni yonent bi nekkoon na ko. Yow mi bëgg a nekk jaaykat, sàmmkat, liggéeykat, jàppal ni yonent bi nekkoon na ko. Yow mi xale bi, yow mi nga xam ne xale bi nga xale bu tumuranke nga, jàppal ni yonent bi nekkoon na xale bu tumuranke. Kon kooku dafa parfait. Bu ñuy wax al insanul kaamil zaatun nabi moo tax ñu koy wax. Mooy nit koo xam ne foo lamb rek, gis ngeen li ma leen wax nii, dajewut ci man. Bëri na samay morom yoo xam ne dajewut ci ñoom, waaye daje na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Muy koo xam ne Yàlla nee na bu ñu bëggee texe, bu ñu bëggee suñu dund ñoŋ, bu ñu bëggee nekk ci dund bu stable, dund bu dal, nañ ko roy, nañ ko topp. Wa in tuti'uhu tahtadu. Waaye tam bu dee bëgg nañ Yàlla te muy dëgg si ñun, bu dee li ñuy wax ni dañoo bëgg Yàlla dëgg la ci ñun, nañ ko topp. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Loolu la Yàlla wax ci Alquran. Bu dee bëgg ngeen yonent bi alayhi, bëgg ngeen Yàlla, te xam nga ni fii kuñ fi laaj ba ci xale yi nekk ci daara ji di jàng, buñ leen laajoon ndax bëgg ngeen yonent bi, da ngeen di wax ndax bëgg ngeen Yàlla, da ngeen di wax waaw. Ñépp a bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag Yàlla ne boo leen ma bëggee na ngeen topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon lan nga ciy déggee? Mooy bëgg Yàlla dafa war a ànd ak bëgg yonent bi, waaye bëgg yonent bi dafa war a ànd ak topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag yonent boobu dañuy résumé dundam rek. Fan la fekk jamono, fan la wooteem bi tàmbalee, fan la woote bi mujjee ba ñun ñu jot ci tey. Mu nekk loo xam ne comme que buñ fi bàyyeekoo dafa am fu ñu war a dem def fa conférence, dañ koy résumé. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yonent yi jiitu sama mission ak ñoom nu mel rek mooy kër gu ñu tabax, comme daara ji ñu tabax ko ba mu mel na mu war a mel, amul lu des lu dul xaddu ko, maanaam kuule ko, def nañ ca lañ ca war a def lépp, Kuule daara ji rek moo des. Man ma ñëw kuule li nga xam ne moom la fi yonent yi jotoon liggéey. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn mission. Yonent bi dafa ñëw mottali mission wu yonent yi fi nekkoon. Yonent boobu nag, fépp foo xam ne doomu aadama war na fa jaar cig ndaw, Yàlla jaarale na fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jékki-jékkiwul rek. Gis nga lu tax Yàlla royloo ñu ko? Mooy bu ko Yàlla defoon jinne wala mu def ko malaaka, duñ ko mën a roy, ndax ñun ay nit lañ. Malaaka du lekk du naan, laa yakuluun wala yashrabuun. Bu dee jinne la, gis nga ni leen Yàlla bindee dèjà ci at yi ñuy dund rek, ñun mënuñ koo dund. La ñuy dundee ñun mënuñ koo dundee. Nañ mel ñun meluñu noonu. Lan moo tax Yàlla royloo ñu yonent bi? Mooy Yàlla daf koo def nit njaay, comme niñ koy waxee. Comme que njaay ni dañoo bëgg lu yomb, jël nañ san, jël nañ lépp rek ne njaay. Yàlla daf koo def nit, ñu war koo mën a roy, jaarale ko fi muy jaarale nit ñi. Mooy lan? Yonent bi dafa amoon ñaari wayjur. Wayjuram wu góor tudd Abdallah, wayjuram wu jigéen tudd Amina. Mu nekk koo xam ne dafa yaroo ci famille, yaroowul ci ay malaaka wala ci nekkul benn kii boo xam dafa jékki-jékki rek wàcc. Déedéet, dafa am maam, ndax wayjuram boobu dafa amoon wayjur. Kon nag lépp lu xale di am, yéen ci yéen am nañu am ay maam, am nañu am ay mag, am nañu am ay rakk. Léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu la ko Yàlla jaarale, waaye mu jaarale ko ci ay jaar-jaar yu yéeme yoo xam ne bépp xale war nga ci mën a roy. Mooy keroog ba ko way juróom wu jigéen di Amina ëmbee, nee na bokk na ci ay kéemtaan yi mu doon gis, mooy da doon jékki-jékki rek di gis ay leer. Waaye tam Yàlla daan na ko won ay barab yu sore sore sore, pale Kisra yi yépp Yàlla daan na jékki-jékki rek di ko ko won. Waaye tamit moom Amina bokk na ci li nga xam ne moom la doon gis keroog ba mu ëmbee yonent bi, mooy daan na gis ay nit yu koy feeñu di saafante ak moom. Loolu yëpp di wane lan? Di wane ni moom moo ëmb ki nga xam ne moom moo nar a ñëw gindi xeet wi, ginnaaw wa xeet wi jubee woon ci yonent fi jaaroon. Waaye nag aduna nekk ci fatra boo xam ne jaar na ci fatra boo xam ne amul beneen nit, beneen bindaaful bu ñëw war a gindiwaat xeet yi, ndax yonent bi Yàlla Iisaa moo fi mujj woon te dem na. Diggante bi nit ñi fàtte nañ tawhid, fàtte nañ millatul islam, ndax diine yëpp ci lislaam lañ nekk, sharia yi rek mooy wute. Léegi nag nit ñi commencé nañ nekk ci réer, Yàlla war a yónni koo xam ne moom moo war a leeralaat jamono. Amina moomu di way jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekkoon ku tedd lool, ku rafet jikko lool, te loolu ñu dëkkoon ak moom ñoo ko seede. Abdallah tamit noonu. Ndeysaan suñ yaa Amina nee na ba mu ëmbee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xeetu ngëneel yi daan na ko gis ak xeetu kéemtaan yi. Waaye yonent bi nag dafa amoon maam joo xam ne maam ju jàmbaare woon la, te maam jooju mën nañ ne dafa participer ci yarug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax umpale woo leen ni yéen ñëpp xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu nekkee ci biiru way juram wu jigéen, lu jiitu muy gane jamono, ci la way juram wu góor daal di génn àdduna. Ba way juram wu góor génnee àdduna boobu, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddoogul ci zahir, maanaam gane segul jamono. Way juram di Abdallah, way juram ku jër Abdallah di Abdul Muttalib. Abdul Muttalib moom dafa amoon cër ci waa Quraysh. Bañ na ko ba teenu Zamzam moom la ko Yàlla woon ci gént, moom mooy Zamzam bi ngeen di dégg, boo xam ne daanaka day saafara lu baree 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 bare, nekk ca Màkka. Moom moo bokkoon seen askan muy waa Banu Haasim, ñoom ñoo doon nandal ak di leel ak di toppatoo ujaaj yi nga xam ne ñoo doon bàyyeekoo ci yeneen dëkk di ñëw Màkka di aj si. Kon ñooñu dañoo nekkoon ci benn xanafiya goo xam ne gu sell la woon, ñu jëlee ko ci suñu maam Ibrahim ba ci yenent Yàlla Moussa ba ci Isa ba ci al asbaat yi nga xam ne ñoo jaar ci diggante bi. Abdallah moom ba mu génnee àdduna, yenent bi alayhi salaatu wasalaam daa di gan ak jamono. Ba mu ganee jamono mu daal di nekk ab jirim nag. Jirim mooy koo xam ne dafa teel a ñàkk way juram wu góor. Kon yenent bi juddu na fekku fi papam, maanaam gisul papam te fekk na papam génn àdduna. Kon kooku dundam commencé na tumuranke. Loolu nag Yàlla def ci tàggat yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bu yenent bi juddu woon rek fekk fi ndeyam ak baayam, mën nañ ne dañ koo yar mu nekk benn fii sa papa boo xam ne dañ ko doon toppatoo, moo tax mu mel nam mel, moo tax xel mi neex, moo tax mu mën a def lii ak lii. Waaye Yàlla daf koo jaarale ci ay jaar-jaar. Papam commerce la woon, commerçant bu mag la woon, da doon commerce. Ba mu gaañoo, yenent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ñëw fekk fi yaayam kese. Waaye li ci gën a yéeme mooy ba yenent bi alayhi salaatu wasalaam ganee jamono, arab yi dañoo am benn aada. Ban aada? Mooy xale yi nga xam ne ñoom ñoo juddoo woon ci dëkk yi nga xam ne ay ville la, dañ leen di mayee ca village ya, dañ leen fay joxe ab diir, ñu nekk fa ngir lan? Ñu nàmpal leen fa, ñu mën a dégg arab fusxa, arab bu leer. Moo tax yenent bi ci ay jamono dafa am ku ko musa laaj ne ko sa làmmiñ bi ak sa arab bi ngay wax dafa leer nañu wuteeg arab bi nga xam ne moom la arab yi di wax.
Mu ne leen damaa yaroo ci waa Bani Saad, te waa Bani Saad ku ne xam ne ni afsahul lisaan min al arabiyin, bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a set làmmiñ ci arab yi. Mu ne foofu laa yaroo. Waaye jamono jooju comme wàllum xeebaate ak wàllum alal, doomu aadama Yàlla daf koo mooñaale, dafa bëgg alal ba ci liggéey ba ci yëpp da ciy séntu alal. Gis nga ñoom Xalimatu Saadiya, jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo doon ñëw di jël si xale yi nga xam ne juddu nañ pour yóbbu leen ca seen gox ya pour nàmpal leen fa, ñu fay leen. Bañ ñëwee ñu baree baree bari nangu jël yenent bi. Lan moo tax nangu jël yenent bi? Dañoo laaj ñu ne kii nii way juróom dundul, way juróom wu góor, te ku ne xam ne ni papa, gis ngeen yéen seen papa yi ñoo leen di fayal ci internat bi ngeen di nekk, ñooy dem di wuti dépasse di jox seen way jur yi jigéen yi, ñooy gérer kër gi. Ñu ne comme que way juróom wu góor dundul, dafa nekk xale boo xam ne boo ko jëlee li nga ciy gañe lu bari. Moo tax maire yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyee ko woon ca dëkk kaw ya ñëw ngir jël si xale yi, maire yooyu noonu yëpp dañoo daal di rejeté yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nanguñ koo jël. Ndax lan? Nee nañ kii boo ko jëlee mënoo jëlee ci moom loo xam ne ab payoor la bu ñu lay fay, ndax papam dundul. Ndeysaan Amina daal di jaaxle. Xalimatu Saadiya mi nga xam ne moom ngeen di dénk, moom ngeen di dégg ñu ne moom moo nàmpal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na ñëpp daal di jël xale yi fa nekkoon ñëpp ba mu des moom tundum, amul benn xale bu mu jël. Mu laajte kii mooy kan, ñu ne ko kii de Muhammad la tudd, way juróom dafa génn àdduna lu jiitu muy gane jamono. Mu ne jox leen ma ko. Ñu daal di yëkkati yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko ko. Mu daal di ànd ak yonent bi war a dem ca Taifa ci askanam di waa Bani Saad. Mu war a yóbbu yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu pour yar ko. Ba mu àndee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk na ci lim njëkk a seetlu lii wane ne yonent bi dafa am barke. Yonent bi dafa am barke mooy moom ba muy ñëw, mbaam bi mu waroon, moom ak njabootam gi mu àndaloon, mbaam bi mu waroon mbaam mu yooy la. Te ku ne xam na ni fas mu yooy sax dawam du gaaw, waxuma la ak mbaam mu yooy. Mais nee na keroog ba mu jëlee yonent bi ba uuf ko, yonent bi mu ngi nekk liir bu tooy xepp, mu war a ànd ak moom ndeysaan jubali Taifa bàyyee koo Màkk, donte ni jamono dox na ba dëkk yooyu lépp dugg na ci biir Màkk léegi, ci biir Arabie Saoudite. Nee na dafa sentir ni mbaam bi dafa gaaw, mbaam bi dafa gaaw ci yoon bi, ba tax na sax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko njëkkoon départ, comme ngeen bàyyee ko fii war a dem Touba wala feneen, am oto bu baax, am oto boo xam ne nag taxu koo demee noonu, mu nekk ci yoon bi di taxawaalu, oto bu baax bi bu ñëwee da koy romb ba njëkk koo àgg. Moom mbaamam mu yooy mi dafa jékki-jékki dab yeneen waruwaay yi ba njëkk leen àgg sax ca Taifa. Mu nekk lu yéeme. Fa la yonent bi nekk pour gaawal histoire bi. Yonent bi fa la nekk, ñu yar ko fa ci waa Bani Saad, ci njabootu Xalimatu Saadiya. Ndeysaan moom ak ñeneen ñoo xam ne Xalimatu Saadiya moo leen yaroon ba commencé nañ dëgër ba tollootuñ fu ñuy nàmpee. Fa la nekk yonent bi, fa la jàngee lii nga xam ne moom la ñuy wax sàmm. Moo tax ma ne la bu dee sàmmkat nga ngay liggéey ak liggéey bu mu mën a doon, jàngal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa la nekk di sàmm, ànd ak xale yi nga xam ne ñoom la nekkoon ta Taifa di dem di sàmm. Moo tax histoire bi ngeen di dégg ne Jibril xar na dënnam génnee ci lépp loo xam ne lu ñuul la, foofu la amee woon. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaar na ci ak ndaw. Moo tax arab yi dañuy wax benn ibaara, dañ leen naan sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan. Ñu bëri dañu yaakaar ne hadis la, waaye du hadis. Loolu mooy ku nekk rek jaar nga ci nekk ab ndaw, donte ni sax ab yonent ni. Mooy Yàlla moom moo baaxoo noonu, loolu sunna si Yàlla la, foog mu jaarale fu muy jaarale nit ñi. Sinon bu la jaaralewul foofu rek roy la du yomb. Ba pare yi da ngay nekk kéemtaan ci nit ñi. Buñ la nit ñi buñ leen waxee roy leen diw, dañuy naan ah kii du nit, ndax lan jaarul fu nit ñi di jaar. Foofu la yonent bi nekk di sàmm ba dëgër, ba mu dëgëree Halimatu Saadiya daal di koy indiwaat ca Màkka, indil ko ci ay mbokkam, mu ñëw nekk ak way juróom ndeysaan 6 at, muy waaj a dugg ci juróom-ñetteel bi, ci la way juróom wu jigéen Amina daal di génn àdduna. Kon yonent bi ñàkk na papa, ñàkk na yaay. Léegi kan la desel? Abdul Muttalib la desel, muy maamam. Abdul Muttalib nekk ak moom ab diir, Abdul Muttalib daal di génn àdduna, mu dese kan? Mu dese Aba Talib, Abu Talib muy baayu Ali ibn Abi Talib, papa mu ndaw, mooy bàyyi të comme sa papa, sa frère papa, sa rakku papa wala sa magu papa. Kooku la yonent bi mujjee nekkal. Kooku nag moo nekk ak yonent bi, nekk ak yonent bi ba ne yonent bi commencé nekk waxambaane ba commencé dëgër, muy ànd ak moom di commerce. Waaye li ci gën a garaaw mooy jamono yi yonent bi di ànd ak Abu Talib di dem di commerce ji, lu yéeme moo xewaat ci dund yonent bi. Lan moo xewaat ci dund yonent bi? Mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci diine yonent Yàlla Isa, doon sellal di jaamu Yàlla, nekk ay nasaara, ñu leen di wax tey ay catholique. Daf ci amoon koo xam ne ca Saam la nekkoon, nekk ci yoon bi, ñu koy wax Buhayra. Buhayra moom keroog ba Abu Talib ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dem di commerce ji, gis nga yonent bi li ma la waxoon sànq ci wàllum nite, jógee na ci càmm ñëw na ci wàllum commerce, mooy njënd ak njaay. Jaar na ci liggéey ci tool yi, jaar na ci càmm, ba jógee na foofu ñëw na commencé di commerce.
Kon foofu mu ngi lay jàngal ni ab ndaw day nangoo liggéey, waaye waroo nekk ab yaafus boo xam ne dañuy liggéey di la jox. Yadul ulya xayru min yadi sufla, loxo bi nga xam ne mooy joxe moo gën loxo buy nangu. Moo tax Yonent bi da doon encouragé nit ñi ñuy liggéey, surtout xale bu góor boo xam ne dara jotu la, da ngaa war a góorgóorlu di liggéey. Da nga war di fàggu li nga xam ne moom ngay moom, di fàggu li nga xam ne moom ngay dundee, di fàggu li nga xam ne moom ngay dimbalee sax nit ñi. Kon nag ngeen ci bàyyi xel bu baax te xam ne ab gone warta yaafus, da nga war a tàmm liggéey ji depuis ca ba ngay nekk ndaw. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ànd ak Aba Talib, Aba Talib di ko tàmmal commerce pour lan? Bés bu fi Aba Talib nekkatul mu mën a liggéeyal boppam. Am na xale yoo xam ne buñ gisatul seen papa rek dootuñ mën dara. Lan moo tax? Dañoo tàmm seen papa yi di leen defal ak seen yaay yi, tàmmuñu débrouiller, tàmmuñu di takkale pour mënal seen bopp dara. Moom nag loolu yaafus googu lañ doon bañ mu dal Yonent bi, moo tax ñu teel ko tàmmal ci liggéey. Waaye jamono jooju Yonent bi xale la, ànd ak li muy nekk xale yëpp mu ngi ànd ak baayam Aba Talib di dem di liggéey. Ba ko Buhayra gisee, Buhayra jàng na ci téere yi njëkk ya, jàng ci Injil ak yeneen téere yi nga xam ne ñoom ñooy wax ci xissa yi njëkk ya, Yonent bi nga xam ne moom moo war a mujjee ñëw naka la war a mel depuis cam ndawam ba muy nekk mag. Buhayra ba mu gisee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa daal di feeñal ci bis boobu loo xam ne xamee wuñ ko woon. Lan mooy tax kooku da doon tëju? Lan la feeñal? Lim doon tëju daa bëri, daa wutoon wax ak nit ñi lu bëri. Dafa mel ni oustaz Junaydi moom mi fi nekk, sufiyanke bu mag bi, moom day tëju rek, day woor di jaamu Yàlla, dugul ci yenn problème yi ak yenn détails yi. Waaye bis boobu dafa defar ay ñam, mu terale ko waa Quraysh, caravane bi nga xam ne moo bàyyee ko Màkka ñëw Saam. Saam moo nekk Syrie, Liban, dëkk yi ngay dégg tey ay Urdun, Palestine, boo boolee gox yooyu noonu yëpp foofu lañ doon wax Saam ca jamono jooju. Léegi lañ ko xaaj def ko ay réew, def utal ko ay frontière. Mais foo déggee Saam ci histoire Yonent bi rek, jàppal ni gox yooyu noonu la. Léegi nag waa Màkka dañ doon bàyyeekoo foofu ca Hijaz di dem foofu di commerce yi. Waaye ba mu defaree ay xéewal séddale ko waa Quraysh, lu mu leen njëkk wax mooy fexe leen ba bu kenn ci yéen manqué, mag ak ndaw. Paa yi daal di ñëw, ñu ñëpp demoon commerce ji daal di ñëw, ñoom ñëpp bañ ñëw ñu bàyyi Yonent bi toog ci benn garab, indi wuñu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax lan? Jàpp nañ ni xale la, te xamuñ ni Buhayra lii muy def Yonent bi moo tax mu def. Moo tax bañ ñëwee mu ne leen ndax kenn ci yéen desul? Ñu ne kenn desul, xanaa benn xale daal bu tudd Muhammad, ñu ngi ko bàyyi fële ci suufu garab bi muy kerlu. Mu ne dem leen ngeen indi ko. Ndeysaan Aba Talib daal di dem jëli Yonent bi indi ko. Buhayra xool Yonent bi, Yonent bi di ko xool, muy xool Yonent bi, Yonent bi di ko xool. Te toujours ma wax leen am nañu Yàlla mooy kës fu ci côté boobu, am na ñoo xam ne sellal nañ jaamu Yàlla ba dañuy xool xale rek xam li mu war a doon. Mus naa leen nettali benn sëriñ daara boo xam ne dafa tëdd guddi, Yàlla won ko ci gént, sa ndongo yi ngay jàngal am na ci waliyullah. Wali yu nekkul lu garaaw, mooy koo xam ne dafa féetewoo ak Yàlla, bu màggee dina nekk ku doy waar, koo xam ne Yàlla rek lay yëg ci dundam ci lépp, ku jub lay doon, ku jub ak boromam lay doon. Ba mu xëyee mu toog ci xalka bi di jàngale comme ni seen ustaas di def, xëy toog seen kanam di leen jàngal, muy naan ci xelam, man xale bi ma gént démb ñu naan ma wali la, kan la war a doon ci xale yi? Ba mu ko xalaatee ba muy ñaari yoon rek, benn xale daal di jóg taxaw ne ko man la ustaas, man la, daal di toogaat. Kenn comprendre. Imaginel boo toogee sa kanamu ustaas, ñu jékki-jékki benn xale jóg taxaw ne man la, man la rek toogaat. Lu gaa yi naan ñaar xam na waaye ñett xamut. Kon ñaar xam na, mooy xale bi xam na, ustaas bi xam na, waaye ñett xamut, mooy ñeneen ñi des ñi xamut. Moo tax xale ak a mat a bàyyi xel. Ñii nekk ak ñoom nañ leen bàyyi xel. Ci xale yi nga yor, président mu ngi ci, buur a ngi ci, sëriñ a ngi ci, ku ne ngi ci. Moo tax olof yi naan la, ñi nga xam ne dañuy maarifaal di def ay ibaara ci olof, gune du gune, waaye ku ne la, mun na dooni ku ne. Buhayra daal di xool Yonent bi, Yonent bi daal di koy xool, mu jékki-jékki bañ defaree xéwal yi ba noppi, mu fexe ba gis xaatimu nubuwa buñ bindoon ci ginnaaw Yonent bi. Loolu ñu ko gis bariwut de. Boo xoolee nit yi ko gis ci dundug Yonent bi, buñ matee ñett wala ñeent ci la ñuy yem. Yonent bi fii diggante ñaari mbagg yi dañ faa bindoon xaatimu nabiyin, mooy kii moom mooy tëj buntug nubuwa, beneen yonent dootul am ci ginnaawam. Ba mu gisee yooyu yëpp, booleeg melo yi mu gisoon, mu laajte turam, ñu wax ko Muhammad, mooy Ahmad, mooy Mahmoud. Waaw, léegi nag mu daal di laaj Aba Talib, xale bii nga àndal mooy kan? Aba Talib ne ko kii sama doom la. Mu ne ko waaye juróo ko ci sab gaño. Gis nga, xam na ni Aba Talib juru ko, papaam bu ndaw la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kii way juram dafa génn àdduna. Mu ne ku mel nii kay ay way juram mënuñoo dund ba jamono ji. Gis nga, kon Buhayra ko amoon xam-xam la. Mu ne Aba Talib, gone gi juróo ko ci sab geño? Aba Talib ne ko waaw, du sama wéy, du sama doom, du sama doomu geño, waaye sama doomu mag la, ndax Abdallah ak Aba Talib ñoo bokk ndey ak baay. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Buhayra gis melo yi ci moom, daa di ne Aba Talib, gaawal nga yóbbu ko. Moom ci nasaraan yi la bokk.
Ñi topp yonent Yàlla Isa. Mu ne yahuuti buñ ko gisee, gis nga yahuuti seen mbonte dafa xaw a yàgg. Mu ne yahuuti buñ ko gisee dinañ ko sàkkal pexe. Li ma gis ci moom ba xam ko ci moom, yahuuti buñ ko gisee dinañ xam loolu ci moom, ndax ñoom it jàng nañ te am nañ kës fu am nañ xam-xam boobu. Fexeel nga gaaw delloo ko, sinon buñ ko gisee moom mooy yenent boo xam ne mooy mujjee ñëw, te diina ji muy woote du leen arrange, duñ ko ci topp, dañuy topp seen bànneex bakkan. Moo tax la tajidanna ashadda naasi adawatan lillazina amanu alyahud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qaalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana. Yàlla nee na di nga fekk ci ñaari mille yi des ci kaw suuf, di yahuuti ak nasaraan yi, nee na ñi gën a bañ jullit ñi, gën leen noonoo, mooy al ñi ñuy woowee yahud yi, mooy ñi topp diine yonent Yàlla Moussa, donte ni war nañ Moussa, li ñu topp ci diine bëreetul. Mu ne waaye di nga fekk ñi gën a bëgg jullit ñi mooy chrétiens yi, mooy ñi ñuy woowee ay nasara. Aqrabahum mawadda lillazina amanu allazina qaalu inna nasara. Ñi nga xam ne nee ñoom yonent Yàlla Isa lañ topp, ñoom dañuy bëgg yonent, dañuy bëgg jullit ñi. Lan moo tax ñuy bëgg jullit ñi? Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana. Dañoo am ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo sellaloon seen dund, jaay seen lépp Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla nee na chrétiens yi ñoo gën a bëgg jullit ñi ka yahuudi. Moo tax xoola yahuudi li ñuy def jullit ñi nekk ca Palestine. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii la Buhayra daal di wax Aba Talib, Aba Talib daal di gaawant. Moo tax ñiy faral di naan Aba Talib, donte ni riwaaya bi wax ni sawara la jëm wala jëmul sawara ndax mu jëwu tub nangam sangam, dañoo ne Aba Talib musta noonoo yonent bi te defaat na yonent bi giiru dundam, te bu doon gëm na xërëm yi à 100%, te mu xam ne Muhammad mii bu màggee dafay màbb xërëm yi, kon Muhammad ba muy nekk xale mu xam ne kii bu màggee dina nekk yonent, jamono jooju la koy xoj mu daal di dee benn yoon ndax gëm bi mu gëm xërëm yi, waaye deful loolu. Aba Talib noonu la bàyyee yaxantu gi mu doon def, maanaam commerce gi mu doon def, noonu la ko bàyyee, daal di jël yonent bi ngir sauver ko. Allahu akbar, daal di koy delloo ca Màkka, bàyyi commerce bi, bàyyi li mu doon def lépp, ngir lan? Ngir sauver Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu delloo ca Màkka nag, ndeysaan noonu la yonent bi nekkee, ñi daal di talxiis gaawantu rek. Yonent bi nekk ca Màkka, nekk ku ñu wóol lu jiitu nag ñu koy yónni, mu nekk ku jub. Moo tax fexe leen jàng jub ci moom, mu nekk ku jub, loo ko dénk dala koy, ni nga ko dénkee woon noonu la la koy delloo, loo ko ñaan bu ko amee mu may la. Mu nekk ku laab biir lool, waaye nag ku jàmbaare woon lool, ndax boo laabee biir ba néegoo rendi sax, munoo sax rendi picc, mbaax la de, waaye ab faiblesse la. Yonent bi nag dafa matoon, nee noon waxoon naa leen moom mooy al insanul kaamil. Da doon wax ni ana nabiyu dahikul qattaal, man maa yonent boo xam ne damay ree damay reye. Moo tax yenn saa ngay yor ustaas boo xam ne ustaas bi dafay tàng, waaye tamit dafay kaf, dafay ree, ndax nit la. Ñaari fan yëpp benn waru cee manqué, ñaari melo yi benn waru cee manqué. Bu laajee jalaal mu tàng jër da koy indi. Yonent bi da doon xeex, da doon dem ci xare yi, waaye tamit ku laaboon biir la, ku baaxoon la. Nit bëggoon na ko rey sax, mu dem ba jekku kooku bëggoon koo rey, mu war koo rey, kooku baalu ko, mu baal ko. Yonent bi noonu la meloon. Mu nekk ca Màkka, nekk xale bu ràññee ko, xale bu jub, ñëpp bëgg ko nag. Loolu moo sabab sax ba mu demee ba tollu nekk waxambaane, am 25 ans, nekk di liggéey, nekk ku jub, suñu yaa Xadija daal di koy naw lool, boole ko ci ñi ko doon liggéeyal. Gis nga ba léegi yonent baa ngi liggéey, musul toog di tàllal ay loxo. Mu commencé di liggéey, di ànd ak ñi nga xam ne ñooy liggéeyal suñu yaa Xadija. Ci noonu am na ay kéemtaan yi jot a xew, waaye pour ñu tënk dundam, yonent ba mu bàyyi ko ci étape boobu ba am soxna suñuy wax Xadija, di suñu yaa Xadija nga xam ne moom moo jur ay doomam yépp ba mu des Ibrahim. Mu nekkoon soxna su jàmbaare lool, jël alalam séddoo ko ak yonent bi, défendre yonent bi. Ci la yonent bi nag nubuwa commencé koo feeñ. Ba ko nubuwa commencé feeñu, ndax da doon def bu liggéeyee ba guddi jot day dem ca xaaru Xiraa, daal di fay nekk di wéetal Yàlla. Ci naka la doon wéetalee Yàlla? Di nga ma ne yonent bi nekkagul yonent, joxaguñ ko sariya. Naka la doon jaamoo Yàlla? Mooy ci diine yonent Yàlla Ibrahim alxanafiya gi nga xam ne moom moo fi nekkoon. Yonent bi nekk ndax ci la Abdul Muttalib nekkoon. Moo tax ñiy jaamu xërëm sax xamoon nañ ni Yàlla am na. Moo tax dañ lay wax tawhidul uluhiya, ñëpp amoon nañ ko. Mooy ñi nga xam ne gëm nañ ni Yàlla, boo xoolee kii jaamu xërëm sax xam ne ni Yàlla am na, ndax xam ne ni moom indiwul boppam, xam na am na ku ko indi, am na ku ko bind, am na mudabbirul umur, koo xam ne moom mooy indi taw, noor, nawet, koo xam ne moom mooy reye xale yi di judd, mooy màggalaate. Loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ni Yàlla am na. Léegi nag jaamu Yàlla war koo sellal muy rububiyya, ñëpp xam nañ Yàllaa leen moom, ñëpp dëppoo nañ ci loolu. Waaye nag doomu aadama la Yàlla mooñaale, bu amul lu ko dustuur wala sharia bu koy defloo di ko bàyyiloo rek, day ut loo xam ne loolu lay créer mu nekk Yàlla. Moo tax ñii di jaamu ay nag, ñii di jaamu ay xeer, ñii di jaamu leneen ak leneen. Waaye nag xam nañ ni ñoom ñii def loolu xam nañ ni Yàlla am na. Léegi nag sellal war a jaamu Yàlla, foofu la problème bi nekk. Yént bi nag ci la ko Yàlla feeñu, ndax lan? Ci la ko Yàlla yónni mu war a feeñ ci jamono, war a matale mission bi nga xam ne moom la ko Yàlla sas. Foofu la ko Seydina Jibril daal di feeñu, daal di wax ak moom. Ba mu waxee, njëkkee wax ak moom, Insaaniyatu yonent gi pour wane ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam, gis nga li ma la waxoon sànq, dafa mat toujours day wane jëfi nit. Gis na koo xam ne xëy na ñëw na ci moom ci melo boo xam ne mosu koo gis, ndax dafa ñëw ci meloog malaaka, meloog original gi nga xam ne moom lañ ko xamee. Yonent bi dafa tiit daal di dellu ca Xadija. Ba mu delloo ca Xadija mu nettali ko li nga xam ne moom la gis. Xadija ne ko yow de nekkoo koo xam ne kuy torox nga, wala nekkoo koo xam ne sa borom dina la toroxal. Dafa yaakaaroon sax jinne la gis. Mu defaat noonu, gisaat Seydina Jibril ba li ci jot a xew, ba suñu yaa Xadija ne ko bu dee malaaka la dinaa ci xam dara, bu dee seytaan la dinaa ci xam dara. Suñu yaa Xadija daal di dindi musóoram, ndax bu dee seytaan la gis karawu jigéen déranger wu ko, waaye bu dee malaaka la du gis karawu jigéen. Lan ngay déggee ci loolu? Lu jiitu lislaam jigéen dafa war a muuru. Moo tax yéen soxna yi ngeen bàyyi ci xel, muuru farata la, du sunna. Gis nga bëri na feebar yi dalaate surtout ci jigéen. Bokk na ci bunt yi muy jaaree ci jigéen mooy ci bopp wala ci ay cëram yu warta feeñ, jumbaxam, ay weenam ak yi ñuy demee, mooy yooyu la ñuy tuddee ay awra, mooy cër yu nëbb yii. Boo ko dul sàmm rek dina am feebar yi la dal yoo xam ne pour nit ñi faj la dina jafe lool. Moo tax ñu fonk jigéen di muur karam. Imagineel jamono jooju diine l'islam, chariatul islam bii ci zahir amagul. Suñ yaa Xadija bu dindee musóoram, yonent bi danaan ko ki ma doon gis gisatuma ko, ki ma doon gis gisatuma ko. Am ñu ne da doon feeñal lenn ci tànkam, suñ yaa Xadija ne yonent bi ne ko ki ma doon gis gisatuma ko, ndax malaaka du gis yooyu, Yàlla bindeewu leen noonu, ndax ñoom ay jëmm lañ yoo xam ne maxluqoon minan nuur, ñoom ci leer lañ leen bind, moo tax duñ gis yooyu. Suñ yaa Xadija bu muuraatee bopp bi, malaaka mi daal di feeñaat, ci la xam ne kon kii malaaka la, ci la yóbbu yonent bi ci Waraqa. Yonent bi daal di xool Waraqa moom tamit ci diine yi nasaara la nekkoon, ku amoon xam-xam la. Mu ne ah, kii de ki koy dikkal mooy ki doon dikkal yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Isa, moo doon dikkal yonent yi njëkk ya. Waraqa tamit ndeysaan daal di xamal Xadija ne ko wallahi, ndax màgget la woon, mu ne su ma dundoon ba fekkee jamono juñ koy génnee Màkka dinaa taxaw défendre ko. Xadija ak yonent yëpp daal di siggi xool ko ne ko kon man dañ may génnee Màkka ak ni ma mel ci Màkka. Waraqa ne ko dinañ la génne bëccëgu ndar kàmb yaag ñi nga xam ne ñoom ñoo la gëm. Lii nga woote ni kenn woote wu ko ci biiri ay nitam lu dul génnee nañ la. Gis nga yonent bi mu ngi waaj a dund, jóge nag ci ndawam lu mu dund ci métit, ci teel a ñàkk waajur, mu ngi waaj a dund yeneen métit yoo xam ne dara du ko ko yóbbee lu dul woote gi muy wooteel suñ borom subhanahu wa taala, woote l'islam. Noonu la nekkee ba Yàlla digal ko wa anzir ashiratakal aqrabin. Yonent bi woote l'islam ba mu wàccee ci moom, ñim njëkk a woo mooy ay mbokkam, bay ci say weewi tànk. Moo tax dañ naan balaa ngaa waari ñeneen nga waar sa waa kër ba noppi. Yonent bi waa këram la njëkk a woo ba l'islam wàccee ci moom, Yàlla jox ko ndigalu woote wa anzir ashiratakal aqrabin, jàngeen ko ci alquran, waaral sa mbokk yi la gën a jege. Ci la commencé di woo waa banu Haasim, waa banu Abd Manaaf, di woo ñi nga xam ne ñoom la bokkal askan, di leen woo ci diine l'islam benn par benn. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ñu ko ci gëm, am ñu ko ci weddi. Kan moo ko njëkk a gëm? Soxnaam Hadiza. Kan moo ci topp? Seydina Aboubacar Siddiq ak Seydina Ali mi nga xam ne moom moo ko yaroon ci këram, di fereeram, di doom ci Aba Talib. Ak kan? Ak Zayd mi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam Hadiza moo jëndoon Zayd. Zayd ci beneen dëkk la bàyyeekoo, Hadiza jënd ko daal di koy may yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi daal di koy yar ca këram. Ñii ñoo njëkk a dugg ci lislaam. Ginnaaw ga Aboubacar di góorgóorlu di dugal ay nit ci lislaam, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy woote ndànk-ndànk ba bés Yàlla ne ko fas da bi maa tu'mar. Yaa ngeen ko ci alquran, fas da bi maa tu'mar, liñ la jox pour nga woote ko léegi nag biral ko. Daawa bi sirriyan la njëkkee, daawatu sirr, yonent bi daf ko doon woote di làkkatu. Ba mu ko commencé fësal nag, waa Màkka nag commencé ne hee, ñun xamuñu lii, ñun li ñu xam mooy suñu xërëm yi. Kaaba gi dañ cee defoon ay xërëm ba mu fees del, ndax lan? Diine yi fi nekkoon te doon sellal diine yi amatu fi. Jëlee nañ ay xërëm ci yeneen dëkk commencé di ko jaam, moom lañ indi ca Màkka. Yonent bi nag ñëw, imaginel nga fekk say maamaati maam gëm benn mbir, nga war a ñëw génnee leen ci mbir moom, woo leen ci Yàlla. Ñoo xam ne ñoom luñ gëmoon mooy Yàlla yu bëri ñoo am, mais bu dee Yàlla bu mag bi am na, am na yeneen Yàlla yu ndaw ndawaan yi am, ñoom loolu lañ gëm, Yàlla yu bëri moo am, ñoom loolu lañ gëmoon. Yow nga ñëw war leen wax ni benn Yàlla moo am. Imagine ku ñëwoon fii ne ñu bàyyi leen jàng alquran, alquran baaxul, te ñun suñuy maam ba fii ñu toll alquran lañ xam, luñ lay wax? Da ngaa indi lu bees, waxi dof ngay wax. Moo tax foog nga indi ay argument yu leer, mooy tax ñu mën a bàyyi li ñu jàpp, te mënoo am argument bu leer. Yonent bi nag indi ay argument yi leer, waaye nit ki ak ni muy nuuree ci lëndëm ak ni ñu yàggee gëm loolu, nga xam ne mosuñoo dégg kuy wax ni benn Yàlla moo am. Moo tax ñu ne ko aja alal alihata ilahan wahida, ndax yow da ngay jël Yàlla yu bëri yi nga def ko benn Yàlla. Ñun waa banu nangam dañuy am Yàlla, waa banu nangam, waa Njóobeen, waa Sàmbeen, waa Mbengeen, waa nangam ak nangam, ku nekk da ngay am sa Yàlla. Imagine Yàlla yu bëri ñoo nekkoon ci kaaba gi, géwél yi am seen Yàlla, géer yi am seen Yàlla, lawbe yi am seen Yàlla, comme ni ñu koy waxee.
Noonu la Màkka meloon ci jamono jooju. Yonent bi ñëw ne leen seen yàlla yi yëpp nag benn existé wu ci, benn du ci yàlla. Yàlla mooy ki leen bind, bind seeni maam. Xërëm yi duñu lekk, duñu naan, mënuñ leen jëriñ, mënuñ leen lor. Benn yàlla mu am ci, kooku laa leen di woo. Ñu ne ko nag da ngaa dof. Ñu commencé ne kii nii dafa commencé di indi diine ju bees. Ñu commencé koo sonal nag. Waaye Aba Talib jamono jooju génnagul àdduna, mu ngi koy défendre, Khadija mu ngi koy défendre soxnaam. Te ñooñu dañoo amoon cër ci Màkka, dañ leen rusoon lool. Moo tax lépp luñ bëggoon def yonent bi dañ ciy sóoraale ñooñu. Waaye nan lañ def pour nakaral yonent bi? Xam nañ ni mënuñ jot ci yonent bi. Léegi nan lañ def? Dañoo jël ñi nga xam ne ñoom ñooy du'afaul muslimin, ñi nga xam ne ñoom ñooy wëy lompoñ yi, amuñu doole, ku ci mel ni ñoom Bilal, ñoom Ammar, ñu commencé di leen sonal ca Màkka. Ñoom Abdullah ibn Mas'ud, ñi nga xam ne amuñu doole te ay jaam lañu woon, ndax jamono jooju jaam dafa daganoon, ñooñu lañ commencé di sonal. Te ku ne xam ne ni bu dee nit nga, bu ñuy lottal say xarit di leen mbugal, ah yow dalay metti. Loolu moo dal yonent bi, ñuy mbugal ay xaritam di leen teg ci naaj wu tàng jër. Bilal gis ngeen ni ñu koy joué ci film yi, dañ koy teg ci naaj, jël ay xeer yi tàng jër di ko teg ci dënn bi. Ngir lan? Ngir mu weddi yonent bi. Mu naan leen ahadun ahad, mooy yàlla kenn la, kenn ki laa gëm. Ammar noonu ñu daal di rey ñaari waajuram ci kanamam. Abdullah ibn Mas'ud ba mu njëkkee jàng suuratul Rahman, ar-Rahman allama alquran ni ngeen di jàng, Abdullah ibn Mas'ud moo ko njëkk a jàng. Ba mu ko jàngee ci kanamu yéefar yi, moo tax jàng alquran tey yomb na te neex na. Bu njëkk suuratul Rahman la jàng, balaa saar bi di àgg, ponkalim yéefar yi ñoo jàpp Abdullah ibn Mas'ud dóor ko ba njof nopp yi, ba dagg nopp yi. Suuratul Rahman moom la jàng, ñu dóor ko dóor yi metti. Ñu commencé téye ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi, nekkoon ci diine l'islam, ñu leen di mbugal kenn par kenn, kenn par kenn, pour wan la diine l'islam fi mu jaar, ci métti di mu jaar, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo tuur seeni deret ba diine ji àgg fii mu àgg tey. Fii la yonent bi jaar ak ñi nga xam ne ñoo njëkk a tuub. Noonu yonent bi nekk ak ñoom ba Aba Talib génn àdduna, Khadija génn àdduna, ñoom ñaar ñi génnandoo àdduna ci benn at, ñu tuddee ko amul huzn. Mooy lan? Mooy atum njàkkare. Ndax lan? Ñaar ñi ñoo leen doon défendre te ñaar ñëpp génn nañ àdduna. Nan lañ def ba ñu xamee ne yonent bi amatul ku koy défendre, te yeneen mbokkam yi ko waroon défendre, ñu ci mel ni ñoom Abi Lahab ak ñooñu, dañ koo mujjee weddi, ànd ak yéefar yi di ko sonal. Nan lañ def yonent bi? Dañoo jël yonent bi génnee ko Màkka, génnee ko dëkk bi, sànni ko ca xurwa, moom ak ñi ko gëm, ñu embargo leen, duñ jëndante ak ñoom, duñ jaayante ak ñoom, ñi nekk ci ay situation yi métti. Lan moo ko waraloon? Mooy dañoo gëm ne yàlla kenn la, dañoo gëm ne Muhammad yonent yàlla la, dañoo gëm ne dañoo war a julli, dañoo war a woor, dañoo war a jàng alquran, dañoo war a wéetal yàlla. Lii lañ àndoon ak yonent bi. Lii nag ñu leen gëmloo, lii moo tax ñu embargo leen. Moo tax l'islam, wallahi azim, tey la yomb. L'islam dund ko tey yomb na. Xoola yonent bi lim ci daj, ki nga xam ne l'islam ci moom la wàccoon. Mu nekk fa ab diir ba ñoom seen bopp, ñoom ñu ko embargo, ñoom ñoo dem ba xam ne lii ñuy def jaaduwul. Ñu ngi fii di lekk di naan, suñuy mbokk ñu génnee leen, ñu nekk ci àll bi, amuñ lu ñu lekk, amuñ lu ñu naan. Moo tax saxaaba yi nee nañ daan nañ xiif bay lekk xobi garab. Ñenn ñi bu ñu amee lekk lekk tey dinañ toogaat 3 fan duñu am lu ñu lekk. Loolu lañ nekk diirub 3 at ñu nekk ci embargo bu metti googu. Buñ bëggee lekk sa ci àll ba la ñuy dem, wala dem ci yeneen gox di jënti fa li ñu lekk indi. Waaye waa Màkka jaay ñu ak ñoom, jëndante wuñu ak ñoom, defuñu ak ñoom dara. Gis nga muñ, moo tax olof danaan ku muñ muñ, ku muñ muñ, ku ànd ak yàlla, lépp lu ñu la teg rek xamal ni bés. Te ad-dunya sijnul mu'min. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni aduna mënta neex ci ku gëm yàlla à 100%. Mun nga ko jéem a neexal nag, waaye jàppal ni moom ak ay tolof tolof ñoo ànd. Moo tax bu leen jàpp ni dund gi lépp day neex, déedéet, foog mu am ay nakkar, foog mu am ay nakkar. Yàlla nee na ahasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Ndax nit ñi dañuy yaakaar ne dañuy naan gëm nañ yàlla rek ñu bàyyi leen, duñu leen nattu. Lan moo tax bu la yàlla tegee bopp buy metti nga ne doo muñ? Lan moo tax bu la yàlla tegee pauvreté, ñàkk, nga ne doo muñ? Lan moo tax bu la yàlla xañee dara nga amoon nga jékki-jékki amatoo nga ne doo muñ? Yonent bi moo la gënoon te da doon toog 3 fan du am lu mu lekk, moom ak waa këram. Nii la yonent bi nekkee ca Màkka ba ginnaaw ga embargo bi daal di jeex. Yonent bi continué di woote, ñuy mbugal ñu àndoon ak ñoom. Yonent bi commencé génn nag dem ca Taifa, nga xam ne ay nijaayam ñoo fa nekkoon, nga xam ne foofu la nampee woon. Mu jàpp ni bu fa demee kat dina am ndimbal, mu dem fa ñu toroxal ko. Mu daal di ñëwaat Màkka ba ni waa Medina daal di ñëw, ndax wax naa la gars yi dañ doon ñëw di aj si. Waa Medina bañ ñëwee aj si nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam commencé di leen woo, di leen daawa, di leen woo ci l'islam. Am ñu commencé tuub ndànk-ndànk, ñu ñëwaat ci akabatu saaniye, ñu tuubaat. Fekk yonent bi am na ñu mu yebaloon ne leen dem leen ca Xabasa, Éthiopie. Moo tax Éthiopie l'islam teel na fa dugg. Moo tax Afrique bu ñu lay naan l'islam dugg na fi ci atum nangam ak atum nangam, yow boo yeewoo da nga naan islam duggoon na fi bu yàgg, xanaa dafa raafoon ci diggante bi. Éthiopie mooy Xabasa, mooy fii la nekk ci suñu gox yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam yebal fa saxaaba yi ne leen am na diine bu maandu. Gis nga li lay wan ni chrétiens yi ak jullit ñi yàgg nañ am relation. Xabasa ki fa nekkoon ci diine yi christianisme la nekkoon, nasaara la woon.
Ndeysaan mu daal di teral jullit ñi, teeru leen, bàyyi leen ci biir dëkkam. Nekk nañ fa, nekk fa, nekk fa ba yonent bi bàyyee ko Màkka ba gàddaay dem Medina, bañ am fa 2 at ba ci ñetteelu at mi wala ñeenteelu at mi, yonent bi alayhi salaatu salaam daal di yemal Abi Amrat ad-Damri mu daal di jëli leen, ñu daal di ñëw fii nga xam ne moom mooy Medina. Nii la yonent bi nekkee ca Màkka diir bu metti, dund fa lu metti, mu bàyyee ko foofu dem Medina. Ba mu demee Medina, l'islam commencé am doole, mu fekkaat fa ay juif. Juif yi commencé nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy wal murjifuuna fil madina, ñi nga xam ne ñooy ruux naafiq yi. Makka nag lan moo tax woote yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yomb ca Makka? Mooy Makka ñaar ñi ñoo fa nekkoon, mu'min ak kaafir, ku gëm yonent bi ak ku weddi yonent bi. Ñaar ñi rek ñoo nekkoon Makka, amul woon naafiq. Waaye fan la naafiq commencé am? Medina la naafiq commencé am. Moo tax wa min ahlil madinati maradu ala nifaq, yéen a ngi ko jàng ci alquran. Waa Madina dafa bëri woon ay naafiq lool, ñoo xam ne dañuy wax ni gëm nañ te gëmuñu. Te ku ne xam na ni naafiq dund ak moom day jafe, mooy li muy wax ak li am bokkul. Yonent bi fekk leen ca Medina nag, ñu daal di ànd ak juif yi di daal di fexeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nekkaat Medina di fa dundal lu xaw a metti. Ginnaaw ga Yàlla digal ko nag, ndax toroxal nañ jullit ñi ca Màkka, Yàlla digal yonent bi na fayul jullit ñi. Naka lay fayulee jullit ñi? Diina l'islam. Moo tax ku naan la diina ji xeex ak tuur deret moo ko tax a taxaw, xamul lu muy wax. Diina ji nekk nañ ci 13 ans ca Màkka, kenn jëlul jaasi xeex. Ba ci premier at mi ca Medina, kenn jëlul jaasi xeex. Xeex amuloon ci jamono jooju. Moo tax l'islam musul xam pour xeex pour taxawal diine, déedéet. Waaye dañ doon xeex. Lan mooy indi xeex bi? Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la Qadir. Xeex bi fay moo ko indi. Lan moo indi xeex bi? Mooy dañ leen doon mbugal ca Màkka. Képp ku gëmal yonent bi ñu nangu sa alal. Képp ku gëm yonent bi boo duggee ci diin l'islam ñu commencé laa toroxal. Moo tax bëri na ñi nga xam ne bañ gàddaayee bàyyee koo Màkka dem Medina, seeni alal foofu lañ ko bàyyi. Am na si ñoo xam ne sax seeni doom yi nga xam ne gëmuñu woon, ànduñu ak ñoom, fa lañ leen bàyyi. Nii la yonent bi nekkee ak ñoom. Ñi daal di tukki yóbbaale wuñ dara. Musab Ibnu Umayr keroog ba muy gàddaay dara topp, yére bu mu gàddaay, yére bu mu sol sax benn yére la sol, moom la àggee Medina. Musab Ibnu Umayr, te kooku fii sa papa la woon, lu ne lañ ko doon defal. Papa mag yaayam dañoo amoon, waaye dañ comme que dugg na ci l'islam ñu xañ ko lépp lu ñu ko doon defal. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, pour wan na ni islam jaar na ci ay jaar-jaar yu metti. Moo tax ñooñu ànd ak loolu yëpp dañ doon julli, ba koor wàccee dañ doon woor, lépp lu ñu leen digaloon dañ ko doon def. Te xoolal niñ ko doon dundee. Alquran bii ngeen di jàng yéen xale yi tey, nga xam ne ay kaamil yu rafet, ay téere yu rafet ci ngeen koy jàng. Ñoom Musab moom moo njëkk a dem ca Medina ngir jàngale alquran, te ba muy jàngale alquran jamono jooju kaamil sax amutoon, te ci ay situation yu metti la ko doon jàngale. Moo tax loolu da ngeen ciy bàyyi xel di ci xalaat. Alquran bii may jàng tey, nga xam ne damaa nekk fu luxe, ay ventilo tiim ma di ma ëpp, su ma wàccee may seetaan télé di lekk di naan. Am na ay xale ca Medina ak ca Makka niñ jàngee alquran, situation yi ñu jàngee alquran ba mokkal alquran moo gën a tar fuuf sa situation bi nga ko jàngee. Boole ci nag amuñu woon ay téere. Yow ñaata téere ngay yàq ci bis bi? Ñaata téere yi bees buñ lay defal visite indil la lépp loo soxla? Kon da ngaa war a góorgóorlu. Moo tax bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Yonent bi nii la daj, lii la daj moom ak saxaaba yi ca Makka, ñi daal di dem ca Medina. Bañ demee ca Medina nag ñu war a xeex. Fii laa la doon waxee, yonent bi nekk na général bu jiite guerre, war a xeex jàkkaarloog yéefar yi. Imagine xeex bu njëkk ni yéefar yi tolloon, nekk 3000, jullit yi nekk lan 313 personnes, 313, war a jàkkaarloog ñoo xam ne mot nañ 1000. Moo tax alquranul karim boo koy jàng, gis nga ci wàllum xare yi, moo tax ñàkk settantal la fi nekk rek. Mais histoire bu la neexee sax mën nga bañ a gëstu ji téere yi mag yi, waaye jàngal alquran rek, dalay nettali histoire yonent bi minal alif ilal yaa. Boo jàngee suratu Tawba mu nettali la xare Tabuk, boo jàngee suratu Anfal mu nettali la xare Badar, boo jàngee suratu Ali Imran mu nekk nettali la xare Xunayn, boo jàngee suratu Fath mu nekk nettali la sulhul Hudaybiya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam war a xeex ak yéefar yi, xeex bu metti boo xam ne yéefar yi ñoo ko ëpp fuuf. Ci xare boobu nag li ci Yàlla namm mooy Yàlla dafa fas yéene wàññi kéefër gi. Moo tax kilifa yi gënoon mag ci yéefar yi, gënoon bañ yonent bi, gënoon sonal yonent bi, ci xare boobu lañ leen reyee. Mooy ñoom Umayya ak ñoom Abi Jahl, ñoom ñëpp ci xare bi lañ leen reyee. Abi Lahab bay xare bi jeexee bañ ci teg ay weer ci la génn àdduna moom tamit. Yàlla namm na yëkkati diina l'islam, te pour mu yëkkati diina l'islam, ñi nga xam ne ñoo gënoon gàllankoor diina ji, foog mu faagaagal leen, foog mu jëlee leen. Yonent bi ndax nit ñi dañ doon xeex moom mu nekk ci xayma bi toog wala mu des këram? Déedéet, da doon yor jaaseem, war waayam, dugg ci biir xeex bi. Moo tax yonent bi dafa mat, dafa parfait. Bu doon keneen la wala ku mel ni man bëgg lu yomb, yor ay soldaar ñu gëm la bëgg la te seen bakkan yi, moo tax ngay dégg ñu naan fidaaka ummi wa abi ya rasulallah. Yonent bi moo ñu war a gënal suñu ndey, gënal ñu suñuy baay. Saxaaba yonent bi moo leen gënal seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen seen bopp. Te buñ sañoon yonent bi du xeex. Moo tax nee nañ bu xare bi musaana metti ba mu metti, ñoom dañuy fexe ni ñu sauver yonent bi.
Jaas yi di ñëw di dal seen kaw, waaye teewul yonent bi da doon xaaj mbooloo mi daal di bokk ci xeex bi. Moo tax xare Xunayn ba xare bi méttee, ñu ëpp ci jullit ñi dañoo arrière dellu ginnaaw. Yonent bi ci njàmbaartem moom moo jàkkaarloog waa Xunayn ak yéefar yi ne leen ana nabi la kazib, ana Abdul Muttalib, man maay yonent bi, loolu kenn werantewul ko, man maay doomu Abdul Muttalib, du ma musa daw. Xare Uhud lu bëri ci jullit ñi ba affaire yi méttee dañoo daw ba ci saxaaba yi. Loolu nag tabi doomu aadama la. Is tusiduna wala talwoon. Moo tax Yàlla ne yonent bi war rasul yaduukum fi uxraakum, yéen ñëpp da ngeen daw woon yonent bi ginnaaw ci njàmbaarte yonent bi. Yonent bi taxaw jàkkaarloog yéefar yi. Xare Hunayn noonu, xare Badar noonu. Kon nekkutoon sëriñ wala mu nekk benn général guerre boo xam ne day toog naan gars yi dem leen ngeen xeex, comme ni ko gars yi di defee. Gis nga guerre yi am na ci général yoo xam ne duñ dem ci terrain bi, ci bureau yi la ñuy toog, team ordinateur yi di xool gars yi ni ñuy xeexee. Yonent bi daaw doon def loolu de, moom da doon bokk ci jays bi. Moo tax xare Uhud dañoo toj benn bëñ bi, jam ko ay jam yi metti ba ñu bëri dañu ne yonent bi dee na. Bañ ne yonent bi dee na nag, ñu bëri seen moral ci la dam. Ñu ne ah, comme que yonent bi dee na, diina ji jeex na, waaye Yàlla xam na li muy def. Ñu bëri daal di daw wane ginnaaw, ñu ne ah, yonent bi dee na, diina ji jeex na. Ñu bëri commencé dellu Medina. Yéefar yi ñoo véhiculé message boobu, mu daal di siiw, jullit ñu baree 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 bare. Moo tax Yàlla ne jéggal naa leen seen daw yooyu, ndax daw ci bésu xare, est-ce que xam ngeen bàkkaar bu rëy la, da lay génnee ci diine. Dafa bokk ci juróom-ñaari bàkkaar yi gën a metti, yi gën a tar, gën a diis, mooy daw bésu xare. Moo tax Yàlla daf ko wax de, Yàlla ne leen jéggal naa leen ci seen daw yi. Saxaaba yi ba mu li ñuy jàmbaare jàmbaare, Aboubacar, Seydina Ali, quelques saxaaba, ñoom Zubayr, quelques saxaaba ñoo desoon. Boo xoolee motuñ sax 15, ndax boobu Xaalid ibn Walid tuubagul, mu ngi ànd ak yéefar yi, moom moo leen moo fexe ba gaa yi demine leen. Te lan moo leen ko yóbbee? Mooy dañoo mooy ndigalu yonent bi. Lan moo tax yéefar yi gañe leen ci xare boobu, ci xeex mu njëkk mi? Mooy yonent bi da leen waxoon montagne bi yéen ñi ma fi teg ak lu mën a xew bu leen wàcc. Moo tax mooy ndigal ak doy waar. Gis nga yéen fii lan moo tax bu leen surveillant yi digalee dara ngeen def safaan ba ñu duma leen? Mooy lañ leen di tere boo leen ca demee rek alkande moo ci nekk. Yonent bi dafa waxoon saxaaba yi ak lu mën a xew bu leen wàcc ci montagne bi, yéen taxaw leen foofu rek, gérer foofu, gérer ñu suñu ginnaaw. Ñoom nag ba jullit ñi gañee ci tàmbali xare bi, ñu jàpp ne xare bi jeex na, am ñu ci ñoom ñu daw wàcc, am ñu ne leen ah, yonent bi waxoon ak lu mën a xew bu ñu wàcc, ak lu mën a xew bu ñu wàcc. Moo tax nit warta dëgër bopp, buñ la teree rek moytul, rawatina ku toll ni yonent bi, rawatina ku toll ni yonent bi. Fal yahzari allazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Ñi nga xam ne dañuy moy ndigal yonent bi nañ moytu balaa fitna di leen dal wala mbugal bu métti di leen dal. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. Yàlla nee na yonent bi, Yàlla ak yonent bi buñ dogalee dara, bu fa nekk naan c'est-à-dire waaye nii laa koy defee, non mun naa bañ a def li Yàlla wax ma defee ko nii, déedéet, jëfe rek sam an wataa. Nit yonent Yàlla Moussa la moo tax Yàlla alag leen? Yonent Yàlla Moussa da leen digal ne leen def leen nangam, au lieu ñu ne sam an wataa, ñu ne sami'na wa asayna, dégg nañ la waaye defuñu, mel ni ñuy saboote. Moo tax yonent bi daan wax jullit ñi bu leen wax loolu, bu leen wax sami'na wa asayna, waaye yéen wax leen sami'na wa ata'na. Ndigalu Yàlla ak ndigalu yonent bi noonu la sant, waaw rek, jëfe rek, sami'na wa ata'na. Léegi nag ñoom bala yonent bi waxee bu leen wàcc montagne bi, ñi daal di wàcc montagne bi, yéefar yi daal di leen gañe. Ba leen yéefar yi gañe, ñi daal di jam yonent bi, yonent bi daal di daanu ci benn kàmb ba deretam commencé sit, ñu bëri ci ñoom daal di daw dellu Medina. Ba pare yéefar yi di yuxu ci kaw, rey nañ Muhammad, rey nañ Muhammad. Gars yi ne ah, comme que rey nañ yonent bi kat, mbir mi yàqu na, dootul baaxati diine ji moom. Te waa Màkka liñ leen def lépp, te gis ngeen bañ duggee ci diine bi liñ ñu doon def, te rey nañ yonent bi. Am sax ñoo xam ne ñu ngi doon xalaat murtad, weddi l'islam. Saxaaba yi de am ci ñu commencé ne dañuy weddi l'islam, war a delluwaat ci kéefër. Ndeysaan yonent bi war rasul yad'ukum fi uxraakum, yonent bi laaj ci ana ñoom diw, ñu ne daw nañ. Moo tax Seydina Omar am na ko ko musa laaj, waaye Yàlla jéggal na leen seen daw yi, ne ko ndax bis boobu dawoon nga? Mu ne wallaahi dawoon naa, ndax ñun ñëpp dañoo jàppoon yonent bi dee na, te jàpp nañ bu yonent bi deewee ci jamono jooju, te ñoom fàtte nañ Yàlla waxoon na yonent bi kuy dee la, innaka mayitun wa innahum mayitun. Yonent bi yow mii da ngay dee, te ñoom it dañuy dee, waaye ñoom fàtte nañ loolu. Ñoom jàpp nañ ni kat yonent bi moom du dee, fàtte nañ, jàng nañ ci alxuraan yonent bi day dee, mais ak bu yonent bi dee seen pas-pas moom du dee, diine ji du dee. Yàlla moo yebal yonent bi, waaye yonent bi li ko Yàlla yebal loolu fii lay des. Waaye bis boobu bañ dewee Yàlla ne jéggal naa leen, ndax kat wax naa la sànq daw ci bésu xare. Mais loolu lan nga ciy jàngee? Mooy ay nit boo ànd ak say morom ngeen sekk dara, bul war, ak lu metti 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 bul war. Boo leen àndee def tuuxi duuna, loolu nag yéen ndongo yi laa koy wax.
Ne leen ñoo ko def, buñ leen di jéggal ñu jéggal leen, buñ leen di duma ñu duma leen, bu leen daw, bu leen wor, bu leen fen. Jikko yooyu baaxul. Moo tax Yonent bi daan wax ne jullit du fen, ndax lépp loo def rek, lépp luñ la tere nga def ko rek fen nga. Moo tax benn waay ba mu ñëwee tuub bàyyi ko ca kaw ga, mu ne man kat wax dëgg Yàlla damaa xaw a bëgg sàngara, moom sàngara moom yaakaaruma ndax mun naa ko bàyyi, mun naa julli de waaye mënumaa bàyyi naan sàngara, damaa xaw a bëgg jigéen, mun naa julli mun naa war, waaye boo moytul njaaloo moom duma ko mën a bàyyi. Yonent bi ne ko ah noonu nga mel ci mbir yi? Mu ne waaw noonu laa mel. Yonent bi ne ko léegi garantil ma leen, ginnaaw ibaadaat yi ma la sant, jàppale ma ci benn mbir, mooy fen moom na nga ko moytu, bàyyil fen. Lii la Yonent bi wax waa ji ne ko fen moom fexeel ba na nga ko bàyyi, ak lu mën a xew bul fen, waxal dëgg. Waa ji ne ko ah loolu kay baax na, bu dee wax dëgg rek moom ak lu mën a xew naa la wax dëgg. Ceddo yi dañoo dëggu woon, loolu xool ko ci ceddo yi réew mi fii, am na si ñoom dañoo mënoon sàmm kàddu. Bu ñu la waxee dañ la rey, boo moytu bee boo nga dénkaane te xam ne dañ la rey. Ba mu delloo mu ngi julli, waaye xel mi nekk ci sàngara. Mu ne su ma naanee sàngara Yonent bi laaj ma te rus naa ko, dinaa ko ne boo moytul naanu ma, te su boobaa dinaa fen, te su ma naanee ma may Yàlla ndax wax na ma bàkkaar bi ci nekk, te jàkkaarloo Yonent bi mooy Yàlla ba noppi di ko ko wax luy diis ci man lay doon. Kon lan mooy fii xàll bi? Xàll bi mooy solution bi, kon naa fen. Mu ne kon bàyyil ma bàyyi sàngara. Bu demee ba bëgg a njaaloo mu xalaat lim xalaatoon ci naan sàngara. Bu demee ba bëgg a sàcc mu xalaat lim xalaatoon ci naan sàngara. Ba ko Yonent bi laajaatee ci at ma ca topp, dafa ne lépp bàyyi naa ko, jaaree ko ci bàyyi fen. Moo tax ab jullit du fen, ak lu mën a xew rek waxal dëgg, ak lu mën a xew waxal dëgg. Buñ lay baal ñi baal la, buñ lay duma ñi duma la, fekk fen du la ci fekk. Moo tax nga dégg ñi garaawal bàkkaaru fen ba ñenn ñi di ko lépp naan la day yëngal aras. Du caage ne day gërgëril aras nii comme ni nga koy déggee, waaye dafa garaaw. Yàlla Yonent bi wax na ci hadis, nit ki dina dëggu di dëggu di dëggu ba Yàlla boole ko ci woy dëggu yi as-siddiqin, waaye nit ki dina nekk di fen di fen di fen ba Yàlla boole ko ci alkazabin, ci fenkat yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te am na ci loo xam ne buñ fa xasee bind sa tur, mooy lawhul mahfuz, buñ fa xasee bind sa tur rek jeex na, shaqi ngay doon, ku texee di ngay doon. Moo tax yooyu moytu leen ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la def ak waa ji, ndeysaan waa ji daal di bàyyi mboolem xeetu bàkkaar yi nga xam ne moom la doon def. Léegi nag Yonent bi bàyyeekoo na Màkka, ñëw na Medina, nekk na ca Medina, waaye nekk na fa ak nit yoo xam ne ay nit yi dangereux lañ. Mooy lan? Mooy yahuudi, mooy juif yi. Lan moo tax ñu nekk ay nit yi xaw a doy waar? Mooy ñoom kat ñoom xam nañ Yonent bi. Moo tax Abdullah ibn Salaam ba muy tuub di dugg ci lislaam, benn borom xam-xam bu mag la woon ci ñoom yahuudi. Pour ñu résumer dundu Yonent bi rek, li mu wax Yonent bi mooy lépp luñ ma tegtaloon ci Yonent bi war a ñëw xam naa ko, gis naa ko ci yow, tuub naa dugg ci lislaam. Lenn nag laa lay ñaan. Lan laa lay ñaan? Mooy yow Yonent bi, boobu Yonent bi àggagul Medina, mu ngi ca Quba, mu ne ko utal foo ma làkk, boo ma làkkee ci benn barab nga woo sama mbokk yahuuti, boo leen woowee nga laaj leen man maay kan ci ñoom. Buñ la waxee man maay kan ba noppi, lépp luñ seede ci man, ginnaaw loolu man dinaa génn fi nga ma làkk, ma daal di wax ak ñoom, xamal leen ne dañ laa war a topp, ndax jàng nañ ko ci Tawraat. Abdullah ibnu Salaam, Husayn ibnu Salaam la tuddoon. Ba mu waxee la Yonent bi mu tuub, bàjjanam daal di tuub ak njabootam daal di tuub, mu daal di làkkatu fenn. Yonent bi daal di woo yahuuti di waxtaan ak ñoom. Ba mu leen woowee mu ne leen ndax xam ngeen ku tudd Yonent moo ko tuddee Abdullah ibnu Salaam, waaye Husayn ibnu Salaam noonu la tuddoon. Husayn laa bi siin waaye bi sood, Husayn bokkut ak Husayn, turu juif yi la woon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam woo leen ne leen ndax xam ngeen Abdullah ibnu Salaam? Ñu ne ko waaw, huwa sayyiduna wa bni sayyidina wa alimuna xayrun minna. Ñu ne ñun kay xam nañ kooku, Husayn ibnu Salaam, kooku kay xam nañ ko. Yonent bi ne leen kooku mooy kan? Ñu ne kooku ñi gën ci ñun ci la bokk, sang la suñu doomu sang la, sang la suñu doomu sang la. Yonent bi ne leen ndax su ma leen waxee ni dugg na ci lislaam gëm na ma, ndax di ngeen tuub gëm ma? Ñu ne kooku kay du mës a tuub dugg ci lislaam, ndax kooku ci suñu fóore yi la bokk, ci borom xam-xam yi mag yi gën a mag ci ñun ci la bokk. Yonent bi ne leen dugg na, tuub na dugg ci lislaam. Ñu ne mukk. Yonent bi daal di fettas, Abdullah ibn Salaam daal di génn. Ba Abdullah ibn Salaam daal di génn, ba mu génnee rek ñu ne ko ah yow yaa gën a yées ci ñun, yaa gën a bon ci ñun. Ba mu leen seedalee wax leen ni tuub naa topp Muhammad. Gis nga yahuut yi dañuy war, dañuy soppi wax léegi léegi, mën nañ ne weex na léegi léegi, ñu jékki-jékki ne ñuul na. Ñoom Yàllaa leen bindee noonu. Abdullah ibn Salaam ne Yonent bi lii laa la doon wax, ay nit lañ yoo xam ne dañoo bëgg alal, dañoo bëgg àdduna, waaye tamit dañoo mën a war, dañoo mën a soppi ay wax. Gis nga léegi-léegi nee nañ man maa ki gën ci ñoom, seen borom xam-xam laa, sang laa di doomu sang. Léegi-léegi weddiwaat nañ ma, nee nañ ma man maa gën a yées ci li Yàlla bind.
Ba mu leen waxee ñëw leen tuub topp Muhammad, xam ngeen ni Muhammad mooy yonent bi ngeen war a topp ginnaaw yonent Yàlla Moussa, te diineem ak diine Moussa ñoo bokk benn tawhid, sariya yi rek ñoo wuute. Ñu ne mukk duñ ko topp. Yemuñ ci duñ ko topp, waaye ñu commencé di diaboliser, di yàq deru Abdullah ibn Salaam. Yonent bi nag nekk ak ñoom ba ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Banu Qurayza ak waa Banu Qaynuqa, yonent bi xeex ak ñoom xeex bu metti, génnee leen Madina, dàq leen. Moom ngay jàng ci suratul Hasr. Ba yonent bi ba mu leen di dàq, ñu commencé di gor, ndax ñoom dañoo bëgg alal. Yonent bi Yàlla def ko ne gis nga yahuut yi dinañ saboote woote bi, dinañ nekk Medina di def naka sudut noonu. Léegi nag pour nga génnee leen fi, lenn rek mooy tax ñu bàyyi ko fi, mooy da ngay gor garabu tàndarma yi, ndax ñoom dañoo bëgg alal. Seen tàndarma yi bés boo ko goree, te ndax ci la ñuy yaxantu, buñ fa gisatul benn garabu tàndarma ci seen dëkk bi, dinañ leen abal. Ci la yonent bi digal saxaaba yi ñu commencé di gor garabu tàndarma yi. Moo tax Yàlla wax ci alquran maa qata'tum min linatin aw taraktumuha, ba ni aaya bi jeexee Yàlla ne lépp ndax xeex ci l'islam dañoo tere gor garab. Moo tax yonent bi ba mu digalee saxaaba yi nañ gor garab yi, ñu commencé naan Muhammad de mu ngi commencé di def, mu ngi am contradiction moom ak woote mi, ndax moo waxoon kenn warut a gor garab, te léegi mu ngi gor ay garab. Yàlla ne yonent bi bépp garab boo leen gor maa leen ko digal. Gis nga yonent bi ba mu commencé gor garab yi, ñu xam ne seen wàllum commerce, seen économie ñu commencé daanu, ci lañ commencé di génn. Waaye ba ñuy génn ci seen mbonte, seen kër yi ak lépp loo xam ne nekkoon na ci Medina, dañoo commencé di ko rappal. Yuxribuuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Ñu commencé di rappal seen kër yi, di ko yàq. Ñu ne comme que Muhammad daf ñuy génnee Medina, suñ kër yi duñ fi bàyyi kër yi ñu siy dëkk, dañuy màbbal kër yëpp. Te loolu tax yonent bi génne leen Medina, ñoom ñoo ko def. Lan lañ def? Mooy yonent bi dafa signante woon pacte boo xam ne jaam dañuy jàmmoo, da leen di bàyyi, laa ikraha fi diin, l'islam amul forcé. Yonent bi dafa ne naa leen bàyyi ngeen nekk ci Medina, gëm li ngeen gëm, bañ a dugg ci l'islam, ñu nekk ci jàmm ñun ñëpp. Waaye ci kaw lan? Doo leen ñu déstabiliser, doo leen ñu diaboliser, waaye tamit doo leen def ay yëfi safaan ak ay jëf-jëfaan yi si suuf yoo xam ne day yàq suñu diggante. Da ngeen di yem ci seen diine, ñu yem ci suñu diine, lakum diinukum waliya diin. Loolu la ñuy dund, loolu la leen yonent bi waxoon. Waaye ñoom lan lañ def? Non seulement dugguñ ci diine l'islam, waaye dañuy nekk di ruumandaat, di créer ay xeex ci suuf, di jaxase yonent bi ak waa Medina, di def ay jëf, maanaam ay yëfi seytaane, di jaxase yonent bi ak waa Medina. Dem ci waa Medina naan leen Muhammad arab la, bàyyeekoo na Makka, ay mbokkam dàq ko, mu ñëw ci yéen nar a jël seen alal, commencé di def yëf seytaane, di jaxase. Yonent bi ne leen li ñu waxante woon nag du lii, li ñu waxante woon mooy na ngeen nekk seen diine, ma nekk sama diine, ngeen di def seen i tuquusu diine, may def samay tuquusu diine, ngeen yem ci seen diine, ma yem ci sama diine. Waaye nag doo leen nekk fi di def ay safaan. Waaye ñoom dañuy dem di def ay safaan, di def naka su dul noonu. Moo tax bañ leen di génnee Madina, seen génnee bu njëkk mooy ginnaaw xare Xandak. Lan moo indi xare Xandak? Mooy suratul Ahzab. Dañoo dem coaliser ñoom ak yéefar yi war a song si yonent bi. Mu nekk bis bu tiis lool. Yonent bi ci la gasee, digal saxaaba yi ñu gas ay kàmb wërale ko Medina, ñu daal di yëg ci kaw benn montagne. Ndax lan? Yéefar yi ak juif yi ñoo def benn coalition war a song si waa Medina. Mu nekkoon bis bu metti lool ci Medina. Jullit ñi mun nga ne toog nañ ay fani fan yoo xam ne pour ñu am lekk sa problème la. Yonent bi dafa bàyyi jigéen ñi ca kër yi, ñu tëj leen fa ak xale yi, ñoom ñu daal di génn gas ay kàmb wërale fi ñu nekk ay kàmb ci montagne boobu, ñu daal di yëg ci kaw montagne bi. Juif yi daal di ànd ak yéefaru Màkka yi, ñi nga xam ne ñooy jàmm xërëm, ñu daal di song si yonent bi. Ci la Ali daal di rey ñu jàmbaar bu mag ci ñoom, ñenn ñi nga xam ne ñoo tëbaloon seen fas yi. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci nakar googu ak njàkkare googu moom ak jullit ñi, ba sax demoon nañ ba àgg ci nañu jël suñu alal yi ñu jébbal leen ko ngir ñu am jàmm. Waa Medina nag ñu ne ñun xalaatuñ jël suñu alal di ko jébbal yahuut yi ak yéefar yi ngir jàmm. Ñoom kay lan nu'tihim illa sayf, duñu leen jox lu dul jaasi, dañuy ñëw ñu xeex, wa imma ñu bàyyi ñu fi, waaye suñu alal diñ ko jël di leen jox. Xoola yahuut yi niñ boñee, dem coaliser ànd ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, te ñoom ñu àndoon ak yonent bi moo gën a yomb ci ñoom, ndax ñoom ak yonent bi jox nañ yonent bi téere, jox nañ leen téere. Xanaa xamoo ñun ñi nga xam ne ñun ak waa ahlul kitaab ñun ñoo gën a jegeyantoo, waaye defuñu loolu, dañoo dem ànd ak ñi nga xam ne dañuy jaamu xërëm. Ngir lan? Ngir dal ci kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndeysaan Yàlla nan la dimbale yonent bi mooy dafa jékki-jékki yónnee ngelaw lu ànd ak taw tuuti, mu daal di màbbal seen xayma yi nga xam ne ci yooyu lañ nekkoon, màbbal xayma yi, màbbal lu baree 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 bari ci seen mbir yi. Ndeysaan ñu daal di daw, ndax ñoom dañuy war. Juif bu gisatul lu xam rek, lu mu xam rek day war. Ñu daal di war yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu daal di war ñañ àndaloon. Abu Sufyaan mi nga xam ne moo jiite woon yéefar yi, mu ne leen kaay leen ñu dellu, ndax yahuuti kat dañuy daw. Képp kuy arab te bàyyee ko woon Màkka, jàppal ni soo déggee sama baat bi ba nopp ba déggatoo ko, dàkkal sa fas wala sa gileem nga daal di ñibbi Medina, te xam ne daw naa, topp leen, ndax yahuuti commencé nañoo daw, amuñu pas-pas bu dëgër. Ñu daal di war yonent bi, daal di war ñoom seen biir, ñu warante, ñu daal di daw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yónni Xuzayfa, Xuzayfa daal di dem seen biir Fekk ñu daw ñoom ñëpp. Waaye yonent bi nag Xuzayfa daf ko waxoon boo demee bul rey kenn. Moo tax nee na bis boobu laa naroon rey Abu Sufyaan, waaye yonent bi moo ma ne bu ma rey kenn. Nii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëflanteeg juif yi ba génnee leen Medina, xeex ak yéefar yi ci ay xeex yu baree baree bari. Ginnaaw ga lislaam tàmbali am woote, bàyyi loo leen lañ gëmoon, ñu topp ko ba seen bakkan yi sax jaay nañ ko yonent bi, seen lépp yonent bi moo leen ko gënaloon. Kooku mooy ki nga xam ne moom lañ doon waxtaanee. Yonent bi nekk ak ñoom ci diir boobu noonu ba ci jamono joo xam ne nag ndeysaan war na dellu ci rafiqul aala. Ndax yonent bi waxoon naa la Yàlla wax na ni moom kat dafiy bàyyeeko ak lu mën a xew, mu ngi ànd ak saxaaba yi, saxaaba yi bëgg nañ ko, miin nañ ko lool, waaye bés dina ñëw mu bàyyeekoo fi. Moo tax yonent bi ginnaaw ba mu defee loolu yónnee ay lettre ci buur yi, diina l'islam tàmbali tasaaroo, jullit ñi tàmbali am doole. Fan la yonent bi mujjee? Ci benn feebar, feebar boo xam ne daanaka diirewut ay fan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feebar boobu bàyyi ko, ndax feebar bi mu ngi ko dal ginnaaw ba ko Yàlla yebalee mu dem ci waa ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Baqiya, saxaaba yi ñu fa suul mu ñaanal leen. Ba mu leen ñaanalee ba noppi dellu si këram, ba mu dellu see këram ginnaaw xajjatul widaa, ba mu dellu see këram ci la tàmbali di jàmbat bopp buy metti. Bopp buy metti la yonent bi njëkk a jàmbat. Ndeysaan ba mu ñëwee si njaa Aysa ne ko man it sama bopp day metti. Yonent bi noonu nekk ci tawat boobu noonu, mu jékki-jékki woo soxnaam yépp ne leen su ma sañoon daal ngeen bàyyi ma ma féete ci benn néeg, muy néegu suñu yaa Aysa, ndax jaabante bi dootuma ko mën a muñ, feebar bi commencé na ko sonal. Jamono jooju sa yonent bi daawutoon dem di jiite julli, Abubakar ni Siddiq moom moo doon jiite julli. Yonent bi nekk ci tawatam boobu, mu ngi waajaloon Usaama Ibnu Zayd ngir mu dem ca Palestine amal fa benn ubbite. Ba mu waajee Usaama Ibnu Zayd, Usaama Ibnu Zayd nee na ba ma waajee ba noppi ba war a dem, ma xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis ko ak ni mu mel ci tawat bi. Ba ma demee ba ci àll bi, sama xol mooy ma may dem di wan yonent bi ginnaaw di ko bàyyi ak tawat bi. Nee na noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam de, noonu la Usaama daal di dellu si. Ñi nekk noonu di saytu tawatu yonent bi, noonu la yonent bi nekkee ci tawatam bi ba ci bisu altine, muy bis bi nga xam ne ci la gane woon jamono. Ci bis boobu tamit ci la génn àdduna. Ba yonent bi génnee àdduna nag mu nekk mbir mu tiis lool ci Medina, mu nekk bis bu lëndëm, bis bu metti lool. Lan moo tax mu nekk bis bu lëndëm? Yonent bi saxaaba yi dañ koo bëggoon lool, fonkoon ko lool. Ñu jékki-jékki nar a toog diir boo xam ne dootuñu gisati yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Donte ni fàtte woon nañu Yàlla nee na yonent bés dina ñëw mu bàyyi ko fi. Yonent bi nekkee noonu ba mu génnee àdduna, saxaaba yu baree baree bari dañoo caalit. Lan moo tax ñu caalit? Mënuñu gëm ni yonent bi génn àdduna. Seydina Ali nee na samay tànk dañoo tokki ba mënumaa dox. Seydina Omar moom dafa mel ni ku amee ku tàggoon ak sagom, jël jaasem naan képp ku wax ni yonent bi dee na dinaa tàkkale sa bopp ak sa baat. Yeneen saxaaba yi muuma, kenn mënul wax. Bañ leen waxee yonent bi génn àdduna, ñoom ñëpp ñu daal di jaaxle. Seydina Abubakar ne Siddiq moom moo daal di ñëw. Ba mu ñëwee mu dugg ci biir néegu yonent bi, xool ko, dindi mbalaan mi, xool kanam gi, ndeysaan daal di koy fóon ne ko tibta hayyan wa maytan, ndeysaan yaa gën a teey ni nga dundee, teey nga ni nga dundee, teey nga ni nga faatoo. Nii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di génnee àdduna. Ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna nag, saxaaba yi jaaxle lool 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 lool. Ñi waajal ko. Yonent Abubakar Siddiq moom moo génn ci saxaaba yi, génn ci ñoom Omar ak ñoom Aliin, daal di ñëw ci Omar, fekk ko foofu ne ko tegal sa jaasi gi. Omar teg jaasi gi, ne jàng aaya bi, wa ma Muhammadu illa rasulun, daal di jàng aaya bi, xamal leen yonent bi kat kuy génn àdduna la, ndax bu deewee da ngeen di murtad. Ne leen man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad maata wa man ya'budullah fa inna Allah hayyun la yamut. Képp ku doon jaam Muhammad, Muhammad xamal ni génn àdduna. Képp ku doon jaamu Yàlla nag, Yàlla kuy dundal te kuy nekkul kuy dee. Moo tax jaamuwuñ yonent bi, Yàlla la ñuy jaamu, waaye yonent bi nag moom lañ yónni ci ñun. Seydina Omar nee na ba Abubakrin jàngee wa ma Muhammadu illa rasulun, nee na damaa yaakaar ne aaya bi boobu lay door a wàcc. Nee na fàtte naa ni sax aaya bi mel noonu am na. Mu jàngaat innaka mayitun wa innahum mayitun, nee na fàtte naa ni sax loolu tamit amoon na ci alquran. Nee na musuma xalaat ni aaya yi am na ci alquran, damaa mel ni ku fàtte woon aaya yi. Nii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkee diir ci saxaaba yi ba ni génne àdduna, ñu nekk di ko waajal. Ñan ñoo féete woon sange gi? Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nan lañ ko sangee? Ndax dañ koo sangee comme ni ñuy sangee suñu néew yi? Déedéet, dañ koo bàyyi ci yére yim soloon, ñuy sotti ndox sangee ko noonu. Naka lañ ko jullee? Ndax dañ koo jullee comme ni ñuy jullee suñu néew yi? Déedéet. Yonent bi dañ ko jullee, ndaw ñi dañoo dugg di def julli seen julli bopp, bañ paree mag ñi topp ci, jigéen ñi topp ci. Noonu lañ jullee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo génne yóbbu ko ca armeel ya suuli ko? Déedéet. Abubakar ne déggoon naa yonent bi mu ne ñun yonent fépp fuñ faatu foofu la ñuy suul. Moo tax lal bi nga xam ne ci la faatoo dañoo puus lal bi, ñi daal di gas ba mu xóot, foofu lañ ko rob. Foofu moo mujjee nekk xabrom bii ngay gis mu nekk ci biir jàkka ji. Xabru bi ci jamono yonent bi nekkuloon ci jàkka ji, ci néegu suñu yaa Aysa la nekkoon. Fa lañ suul Abubakar, fa lañ suul Omar, ñu daal di koy sëkk. Jamono di dox, buur yi di ko yaatal di ko yaatal, Ba mu dugg ci biir jàkka ji. Waaye ba mu duggee ci biir jàkka ji, dañ koo beral palaasam, bokkut ak fi nga xam ne foofu la ñuy jullee. Ndeysaan, nii la ñu suulee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fatima nag bokk na ci li gën a daw yaram li nga xam ne def na ko ci bis boobu, mooy ba ñu robee yonent bi ba ñëw, dafa jàkkaarloog saxaaba yi ne leen: yéen sang ngeen sama wayjur? Ñu ne ko sang nañ ko. Sang ngeen ko? Ñu ne sang nañ ko. Mu ne gas ngeen ba mu xóot, dugal ko ci kàmbu, sotti suuf ci kawam? Mu ne leen gas nañ ba mu xóot, dugal ko ci kàmbu, sotti suuf ci kawam. Mu ne ki nga xam ne moo leen gënaloon seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen seen bakkan yi, seen bakkani bopp yi, tey moom ngeen def loolu. Ndeysaan, Anas nee na amatuñ li ñuy tontu Fatima, ndax da leen a wax wax bu daw yaram. Ñoom ñëpp ñu tàmbali commencé di jooy ndax li leen Fatima wax. Mu ne leen ki nga xam ne moo leen gënaloon seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen seen bakkan yi, tey moom ngeen gas ba mu xóot suul ko. Ñu ne ko waaw, loolu lañ def, loolu la Yàlla dogal. Saxaaba yi bëri daal di woon Fatima ginnaaw. Fatima nekk di jooy jooy yi metti. Waaye nag loolu nekkul wisr, nekkul kabair, nekkul loo xam ne dañoo def lu ñu war a def, noonu la ñu war a def, ndax loolu la Yonent bi digle woon. Képp ku faatu dañ laa war a sang, sàngee la, jullee la. Loolu lan nga ciy jàngee? Mooy ñun ñëpp nañ xam ne bés dina ñëw ñu jaaree foofu. Ñun ñëpp bés dina ñëw ñu sang ñu, sang ñu, jullee ñu. Laa samahallah, waaye amul mag, amul xale. Gis nga Yàlla ni muy yóbbee mag, noonu lay yóbbee xale. Amul ni man xale laa, deewaguma léegi, déedéet. Ñaata yoon ngay dégg ay liir yi génn àdduna? Te ñun dañoo def suñu xel yi ne xale du génn àdduna léegi, xale du dee léegi. Xale day dee de, Yàlla na yéex nag, waaye xale day dee ni mag di deewee. Dee Yàlla bindu ko ngir ay mag kese, waaye bindu ko tam ngir ay xale kese. Day tadaawul, ni muy dalee mag ñi noonu lay dalee xale yi. Léegi nag kii mooy yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci jamono, jox ko diine l'islam. Alquran bii ngeen di jàng ci moom la wàccoon. Kii lañ ñu royloo. Ne woon naa la ku baax la, ku tabe la, ku laabiir la, waaye tam ku yaru la, waaye tam ku wóor la. Léegi nag jikko yi ndax dañ koy nettali pour mu nekk karaama wala kéemtaan rek ñu koy naan est-ce que di fettasu? Déedéet, dañ koy nettali ngir lan? Yonent bi mooy suñu qudwa, ngir ñu roy ko. Buñ la ne bàyyil fen, waxuñu la ko, Yàlla ak yonent bi ñoo la ko wax. Buñ la ne bàyyil sàcc, Yàlla ak yonent bi ñoo la ko wax. Buñ la ne baaxal, laabal biir, Yàlla ak yonent bi ñoo la ko wax, ñoo la ko digal. Waaye nekkul woon nit koo xam ne dañ ko fay indi rek mu nekk koo xam ne dañuy yéemu ci moom, déedéet. Nekkul woon koo xam ne dañ ko fay indi rek ñu war koo seetaan, bu demee rek baax na, déedéet. Dañ koo war a roy. Jullit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy roy waayam. Kon nag jàpp leen yonent boobu, fonk ko. Moo tax fu ñu tuddee turam luñ ciy teg sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu ab ñaan la. Te ñaan boobu lan moo waral ñu koy wax? Salawaat la boo xam ne dañ koy julli ci moom. Te moom moo ko waxal boppam, nee na képp ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci man 100 yoon, Yàlla bu jullee ci yow 100 yoon, 1000 yoon la koy ful. Bu jullee ci yow 1000 yoon, sa yàpp araamal na safara. Moo tax ñuy wax salawatullahi wa salaamu alayhi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax ab jullit daganul ci moom mu dégg turu yonent bi benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, te waxul sax benn yoon sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daganul. Kii mooy ki nga xam ne mooy suñu royuwaay. Booy dégg idole, da ngay laaj nit ki kan mooy sa royuwaay, kii naan la Messi, kii naan la Ronaldo. Déedéet, waxal yonent bi. Wala sax au moins boo waxul yonent bi, nga wax koo xam ne yonent bi la doon roy. Kan mooy sa royuwaay? Nga ne Serigne Touba Xaadimu Rasulillah, wala nga ne Maam Alaaji Maalik, ñoom yonent bi lañ doon roy. Waaye ñu ne la kan mooy sa royuwaay, nga tudd keneen. Kii tudd ay Messi, kii tudd ay Ronaldo, kii tudd ay lan. Am na ko waxoon moom mooy Mister Bean. Déedéet, yow waxal yonent bi, waxal yonent bi mooy suñu royuwaay, royal kooku. Kon kii mooy ki nga xam ne mooy suñu leader, xam nuñ koy waxee. Kon moom lañ ñu toppaloo. Day baax ci yéen ñi yar leen ci ngeen xam ko. Léegi nag beneen ba ca topp mooy turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dundam nekkul loo xam ne dañ koy nettali nii buñ paree ñu ñaanalante daal di déedéet. Lan moo tax ñu tàmm guddi gi waxtaanee ko? Ci la gane woon jamono. Waaye dañ ciy def muzaakara, dañ ciy fàttalante. Gis ngeen fi mu jaar, gis ngeen ni mu dëggoo woon, gis ngeen coono yi mu daj, gis ngeen ni mu mënee woon muñ. Ngal la na ngeen ko roy ci jikko yooyu noonu. Ngal la na ngeen ko roy ci jikko yooyu noonu. Fii bëri na ñoo xam ne tuddee nañ leen Muhammad, waaye est-ce que jikko yi ñuy taggee yonent mu ngi ci ñoom? Muhammad yi fi nekk ak yeneen tur yëpp nag, Saali woog Ahmadoog ñëpp, Bamba ak ñëpp, Paate ak Moodu, ñëpp a ci yem. Ñoom ñëpp a ci bokk yem. Ku tudd Muhammad ak ku tudd Muhammad, yéen ñëpp Muhammad lañ leen royloo. Léegi nag lépp lu ñu wax ci yonent bi ndax daje na ci yéen? Bu dajewu ci yéen, góorgóorlu leen mu nekk ci yéen, ngeen roy ko. Kon lii lañ indi woon. Hada wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Guddik tay bi guddeem la, kon nag bàyyi leen ci xel bu baax te ngeen roy ko, te xam ne moom rek lañ war a roy. Ñu ngi sant di jaajëfal bu baax ñoom sëñ Moussa ak Seydina Ousmane ak sëñ Moustapha, di leen jaajëfal. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Oustaz Seydina Aliou Bari, Ci waxtaan wu gànjaru bi nga xam ne defal nañu ko ci sangu-sang yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen dundam, niñ ci mënee jàngee njàmbaar, niñ ci mënee jàngee fit, niñ ci mën a jàngee tabe, niñ ci mën a jàngee wéetal Yàlla, niñ ci mën a jàngee lépp lu ñuy nawee doomu aadama. Yoon saa sax moo ko ëppale ñépp. Bu dee suñu kilifa nag, Yàlla suñu borom royloo ñu ko, loolu nañ góorgóorlu fexe mu nekk ci ñun. War nañoo góorgóorlu bu baax a baax a baax ci yar ak i teggin. War nañoo góorgóorlu bu baax a baax a baax ci fonk xam-xam, fonk diine ji, yemul ak dara. Oustaz Bari wax na ko sànq, mag day gaañu, day faatu, maanaam xale itam dafay faatu. Bakkan bi Yàllaa ko yor, saa bu ko soobee mën na koo jël. Li am solo nag mooy dundeel dundin boo xam ne dëppoo naag njàngale saa saa ba nga xam ne bés boo faatoo, li nga jiitaloon ci kaw suuf lépp doo ci réccu dara. Tappalewoo, sàccoo, fenoo, moyoo, yaa ngi woon ci lu baax di sàmmanteeg diine ji. Koo jëflanteel yaa ngi fexe muy rafet sa kem kàttan, parce que lii la ñu yonent bi saa saam jàngal.